Asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ bi, ba jàmm rek, alhamdulilah, tabarakallah, alhamdulilah. Sëñ bi de moom yi mu wax xam naa ne mooy taxawaay salafi yi rek ci masala yi, te loolu moom li ma jàpp mooy njuumte la, wuute na itam ak mboolem ahli sunna wal jamaa liñ ci jàpp ak liñ ciy wax. Moom nag mel na ne ab suufi la ci la ma xamoon, dama daa dégg ay mbokk yu ko xam daan wax, waaye xëy na li may wax lu bare bare fi ne jamono ji moom ku delluwut ci ku teyluwut ci jumtukaay yeeg yi nga xam ne day nuru luy peeg masala mi ci xeeti jumtukaay yoo xam ne dañuy yombal kii, waaye te fekk la ca ne li ci ëpp doone lay doon yoo xam ne salaf yi ñoo ko ci def. Ba tax na nun suñu delluwaay maanaam mën na la reer boo ko boo defut tey. Bu dee lu aju ci lii nag, kàddu yi moom loolu beneen daaw la woon, yaakaar na yàgg na. Boobu la ma doon gën a saxal rek mooy murid yi nga xam ne dañuy wax ne dañuy ñaan sëriñ bi ci misaal, loolu xam nga génnewu leen ci diine ji, mun leen cee génn itam, ndax noonu ma ko waxee, bu fekkoon ñaan ku dul Yàlla day génne nit ci diine ki, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du may ku mel ne Sayyidina Rabi'atu bnu Ka'b al Aslami, te moom sax moo ne ko salni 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 nag du baat bu woyof moom, te xadis boobu Abu Dawud moo ko netti ci lafz boobu, waaye imaam Muslim sax indi na ko, la ci topp lépp indi na ko, ndax Sayyidina Rabi'atu bnu Ka'b da ko wax ne as'aluka murafaqataka fil janna. Dégg nga, maanaam xam nga fekkoon njuumte la da koy jubbanti moom, waaye du ko nekk di ko wax ne ko fa a'inni ala nafsika bi kasrati sujud. Léegi nag ginnaaw yonent bi digal na nit loo xam ni day tegtale lii murit di def rek, loolu moom kon ci la ñu xame ne loola mën leen a génne ci diine ji. Waaw. Ñaareel ba itam fi ne am na fu mu gën a leere sax, beneen xadis boo xam ne xadis Sayyidina Salamat ibn al Akwa radiyallahu anhu, Buxaari nett na ko, Muslim yëpp, bi ñuy dem ca xare ba te muy wayantu allahumma lawla anta mahtadayna wala tasaddaqna wala sallayna faghfir fidaan laka ma abqayna wa thabbit al aqdaama in laaqayna wa alqiyan sakinatan alayna inna ida siixa bina abayna wa bisiyaaxi awwalu alayna. Yonent bi dafa laaj man haada saaiq, ñu ne ko Aamiru bnu al Akwa, mu ne yarhamuhu llahu taala, mu ne yarhamuhu llah. Am ko wax ci mbooloo mi ne yaa nabiyallahi lawla amtaatana bihi, baat boobu suñu woy de, lawla amtaatana bihi mooy ndax doonu defal xéewalu bàyyi ko fi, ndax bi mu ne yarhamuhu llahu rek, yarhamuhu llahu rek, dañoo xam ne day faatu ci xare bi. Léegi loolu nag mooy riwaayu Buxaari ak Muslim, waaye boo demoon ci imam Ahmad tey masala wax na ne Seydina Umar ibn al-Xattaab moo ko wax loolu, te xam nga kooku sëñ bi maanaam dañ nag réer. Seydina Umar ibn al-Xattaab moo ne ko yaa rasulallahi law mattaatana bi aamirin fa qadima fastushhid, noonu la ko waxee. Kon am na loo xam ne sëñ bi maanaam loolu la mooy loolu moom mënut a génne am murit ci diine ji, ndax rawatina murit bi nag bu fekkee ne xam na ne sëriñ bi jaamu Yàlla, gëm ne Yàlla itam benn buur la boo xam ne yooyu yëpp mu gëm ko woon, ne ko saxaabi bay gëmoo loolu wax baat yooyu mën ko génne ci diine ji. Bu loolu lépp weesoo itam maanaam masala mi moom xeeti salaf yi dañ ciy juum bu wër a wër a wër wër, ndax ñoom nii ko sëñ bi waxee rek dañoo mel ne dañ jàpp ne maanaam ki faatu moom jeex na, jeex na, nga xam ne maanaam amatut genn dund wala genn dégg nga lu mu mën a jëf wala lu mu mën a def. Xam nga loolu njuumte la sëñ bi, nga xam ne faatu moom ak jeex ak taxaw, nga xam ne dara maanaam day mel ne jëmmi ñoom dañoo matériel daal, xam nga digg wa daa matériel, nga xam ne moom sax yi lekk na ko jeex na, lii moom kii mu amatul lenn lu mu mën a def. Te ci sariya al islam yow xam nga ne ki faatu xam nga da nga koy siyaar si. Yonent bi wax ne Da nga koy nuyu wàqante moom, asalaamu aleykum diyaara qawmin mu'minin, dégg nga, wa inna insha Allah. Bu ko defee moom it dalay fay. Rasul lay xam nga wax na ne boo ko nuyoo mu fay la. Am sax riwaayat yu net li ñoom ambiyaaw yeeg yooyu ne dañuy aj mag, ñu leen di saraxel, di leen ajal boole ci. Dégg nga, ak mboolem li nga xam ne moo rot ci xeet yooyu. Xam nga masala mi moom boroom xam-xam yi, rawatina boroom xam-xam yi usul yi ak yenn ci usul, rawatina sufiyanke yi, rawatina falasife yi, dañoo moom yàgg nañoo taxqiq, dégg nga, masala mi ba xam ne nit ki moom bu faatoo tekkiwul ak jeex wala seey wala ñàkk mën a def dara. Loolu moom tàmbalee ca falasife yu mag yi, Ibnu Rushd ñoom ak Ibnu Sina, Ibnul Qayyim mi nga xam ne tey seen delluwaay la ñoom salafi yi. Te kitaabu ruux boo ko yëree moom da nga moom daanaka doy na sëkk nag ci wet googu sax, ak ku mel ne Ibnu Maskawi ak al-Ghazali ak Muhyiddin Ibnu Arabi, doon dañoo mën nañ ko mën a nangul, ak ku mel ne Qushayri masalan, ak Ibnul Xaaj borom madaxal bi, ñoom xëy na nangul nañ ko, danañ koy tegtaloo, ak Ibnu Hisham masalan, ak Qastalaani, ak imam Ibnu Hajar Asqalaani, ba ci Ixwaanu Safa masalan, ak ku mel ne Faxruddin Razi ak Dabbaax, dégg nga, borom Ibris ak Almanawi, yooyu yëpp moom boo ci delloo di nga gis ne moom loola lu sax la. Bu dee am na fi ne ñu beral wet gi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo faatu ak seen soppaxndiku ak loolu, am na ñu ko beral ay téere yoo xam ne ay borom xam-xam yu mag, ci misaal ku wax Cheikh, ku mel ne Cheikh Tantawi Jawhari, def na téere boo xam ne al arwaax yaakaar naa la ko tuddee. Am na ku mel ne Cheikh Yusuf Dajawi, xam nga def na ci téere bu mu tuddee Sabilu Saada, ak lu mel ne al matalib al qudusiyya bu fi ahkaami ruux wa athaariha al kawniya bu Cheikh Mouhamad Hussein Hasanein Maxluuf al Adawi, ak ñeneen ak ñeneen, ba ci sax ku mel ne ñoo xam ne tey maanaam moom ku mel ne Farid Wajdi masalan, téere mi ala atlaalil madhab al maddi ne ci yoo xam ne yu xam-xame lay doon ci tegtaloo sax ci ay gëstu yu scientifique. Moo tax ñoom moom foofa moom dañ cee wuuteeg mën naa ne jullit ñëpp nag. Ñoom salafi yi am bëriwuñ, xëy na bari nañ coow. Bu dee internet beeg jumtukaay intelligence artificielle yi dañ ci ëpp ay données, nga xam ne tey kii gëstu te yem ci yooyu rek mën naa jàpp ne loola moom fekk. Waaye nag ñoom wax dëgg Yàlla amuñu tegtal yu dëgër. Xadis yi ñuy tegtaloo yooyu, xam nga man dama nekk ci aw yoon nii sax, waaye bu fekkoon dem naa ba toog dinaa mën a jox ay kii, waaye dama kan du ko jar sax nag, kan du ko jar, ndax xeet yi boo ko toppee daanaka ñii dañ day jël sa waxtu ci yoo xam du ko jar. Waaye moom li ma mën a saxal fii moom mooy ci li ma teewlu rek mooy maanaam nit ki faatu moom mbiram yëpp jeexut, dégg nga. Ida maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaas. Loolu du benn riwaaya, am na beneen riwaaya boo xam ne lim na yu gën a bari yooyu, mooy riwaayatu Sayyidina Abu Hurayra bi nekk ci Ibnu Maaja, inna mimma yalxaqu almumina min amalihi wa xasanatihi, fa wax na fa ilman nasharahu wa waladan saalihan tarakahu wa mushafan warithahu wa masjidan banaahu wa baytan libni sabili banaahu, dégg nga, wa nahran ajraahu wa sadaqatan axrajaha min maalihi fi sixati wa xayaati. Abu Nuaym it nettali war na ko, Suyuti way na ko yaakaar naa moom it ba indi ci lu mat 10 yaakaar naa. Kon loolu moom alquranul karim itam fi ne tey ci misaal, maa ngi jégalu bu baax. Alquranul karim ci misaal rek wala naa jox misaal lu mel ne tey suñ Borom wax na wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaquuna, yurzaquuna, axyaun inda rabbihim yurzaquuna. Maanaam seetantal aaya boobu rek, maanaam ñii dañoo faatu bañ denc leen, waaye mu ne ñoom faatuwuñ benn, ñi ngi dund, suñu Borom di leen wërsëgal. Xam nga loolu rek fi ne tey aaya boobu daanaka xaw naa doy tegtal daanaka. Dégg ak yeneen yu bare bare nag, lu mel ne tey Faxruddin Razi ci bi muy tafsir wa yasalunaka an ruuxi qul ruuxu min amri rabbi, ak bi muy tafsir wa qaala shaytaanu lamma qudiya al-amru ak fal mudabbiraati amran, yooyu boo ko delloo, boo ci delloo da nga gis ay mbir yu ay tegtal yu bari yu mu ci indi, yoo xam ni nga xam ne ki faatu moom faatuwul rek mbiram jeex noonu, waaye dafa am jeexit. Waaw, dafa am jeexit aju wér a wér rek. Loolu moom al-Ghazali ak ku mel ne Imam Manawi ak Ibnu Qayyim rek sax nag, nga xam ne moom mooy sëriñu gaa yi. Loola moom ci ruux, kitaabu ruux moom saxal nañ bu wér a wér te sopp maanaam jeexit sa tasarruful arwaax as-saaliha ba'da al mawti, waaye nag bi iznillahi taala, lépp bi iznillahi taala ci lay xaw sëñ bi. Tey ci misaal, xam nga xadiisul isra wal mi'raaj rek bi nekk ci kutub xadis yi ñu xam mu ci ak mboolem daanaka nga xam ne amul sikk moom. Xam nga saxal nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem ci rañaan nga daje na ak mboolem ambiyaa yi jóge nañ fi ñoom ñëpp di mu jiite leen ak julli, dégg nga, ak Seydina Moussa alayhi salaam. Loolu mi ngi ci Buxaari yaakaar naa wala ci Muslim ba ma jumut, waaye kenn ci ñaari téere yi mi ngi ci, ndax da ko romb muy julli. Xam nga loolu mooy ñoom dañu nekkoon seen biir bàmmeel ca barsax. Xam nga bàmmeel bokkut ak mbirum saahir mi nga li ñuy wax xabru alfiqhi bi ñuy wax ni nga xam ne loolu mbirum saahir la. Xam nga loolu ñoom dañu nekk di jëf seen jaamu Yàlla, di am ay jeexit. Waaw, moo tax kon moom fi ne tey boo demee ci armée yi, xam nga da ngay wàqante ñoom assalaamu aleykum rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tey booy julli rek ci biir julli, xam nga da ngay wàqante ak moom. Xam nga te ku fi nekkul ko xam ne mbiram jeex na, nga xam ne amatul kii, kenn du wax ak moom. Xam nga te loolu lislaam mënu ko digal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënu ko digal ci biir julli, assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Boo ñëwee ci armeel itam noonu la dañ leen di nuyu, dégg nga, xamal leen ne balaa yàgg noonu xëy na nu fekk si leen, dégg nga, ak ni te loolu lépp mi ngi ci saxiix yi, ci xadis imam Muslim bi jaar ci Suleymaan ibnu Burayda ak jaar ci soxna Aysa radiyallahu anhu. Imam Tirmisi yi génne na ko ci jële Seydina Abdullah ibn Abbas. Asxaabu sunan itam ak masaanid ak jawaami yi mustadrakaat yëpp daanaka mën na ne ñoom it génne nañ ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga daana wax ne yéen da ngeen di julli ci man, ndax fu ngeen mën a ne ak fu ma mën a nekk rek, ci misaal bu ngeen jullee mu agsi ci man. Loolu am na riwaayaat yu bari yoo xam ne ko gën a saxal fi ne ci misaal ni ma ko waxee, Bayhaqi ak Abu Layla ci fi musnadihi nañ xadis Sayyidina Anas ibn Malik boobu nga xam ne ambiyaaw yi dañuy dund ci seen bàmmeel, yusalluuna la ci al ambiyaaw ahyaa'un fi quburihim yusalluuna. Bu dee Sayyidina Musa moom xayaatu Sayyidina Musa fi qabri qaa'iman yusalli. Loolu xadis la boo xam ne imaam Muslim ci moom nettali na ko, ak Nasaayi ak imaam Nasaayi ak imaam Ahmad ak al Bayhaqi ak Abu Ya'la ibn Hibbaan. Imaam Muslim moom xam nga ci xadis waaw buñ ko waxee jana, waaye nag bu dee Bayhaqi moom dafay ne beneen xadis boo xam ne wax ne ambiya yëpp da wax ne ahyaa'un fi quburihim yusalluuna. Boobu Bayhaqi nettali na ko ci xayaatul anbiya. Ibnu Uday itam nettali na ko ci alkaamil, al-Bazzaar yi nettali na ko, Abu Nu'aym yaakaar naa nettali na ko ci taarixu Asfahaan ba tey, Ibnu Asakir noonu nett na ko ci taarixu Dimasq, Abu Ya'la noonu, ak Manawi moom tasxiix na ko, wax na ne bu wér xadis maanaam saxiix, tasxiix na ko daal. Ak ku mel ne Al-Kattaani masalan ci Nazmul Mutanaazir wax ne sax ne moom mutawaatir la wax ne moom la. Ibnu Najjar moo ci dolli ne ñoom julli googu yemuñ ci julli rek, waaye bi azaanin wa iqaama dañuy liqaam. Ku mel ne Suyuti ci al-Jaami' as-Saxiir indi na ci ay riwaayaat yu bare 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 yoo xam ni yëpp maanaam moo tax ku mel ne imaamu Zarqaani ci al-Mawaahib ak Qastalaani masalan ak imaamu Ramli ak Alis, ñoom dañuy wax ne ambiyaaw yi inna al ambiyaa ahyaa'un fi quburihim yusalluuna, teg ca nag ne Dañuy julli waaye dañuy woor, dañuy aj, dañuy umra, dañuy def ay jëf yu baax, ay naafila yu bare bare bare, te loolu lépp dañ ci am tuyaaba itam. Waaw, ndax suñu borom laa yudii'u ajral muhsiniina. Kon loolu lépp nag boo ko xamee, da ngay xam ne kon maanaam ki faatu mbiram rek jeexut noonu. Yonent bi sax wax na xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim yëpp, xadis muttafaq alayhi ala sihhati, kenn mësu ko, maanaam ida dufina anna al mayita ida dufina wa tawalla anhu asxaabuhu yusmau qar'u ni'aali al musayyi'ina lahu ida nsarafu anhu. Maanaam bu ñuy dem dàll yi, seen dàll yi ni ñuy tepp teppee ñoom moom la koy dégg, day yewwaat, day jugaat. Waaw, xam nga loolu yonent bi xam nga wax na ak taxaw di wax ak ña faatu woon ca Badar ginnaaw bañ leen dugalee ca biir bënn ga. Kon moom loolu moom man li ma jàpp mooy ki nga xam dafay jóge moom mbiram daa diwul jeex. Te itam am na sax xadis yoo xam ne wax ne ñoom loolu daal moom bari na feneen te ki niñ ko waxtee ci misaal tey léegi nag loolu nag boo ko xamee nag tey xam ne tey misaal yonent bi wax na ne ki faatu tey mën nga koo lor waaye mën na laa lor. Am na xadis buy wax loolu boo xam ni daa gis ko toog ci ab bàmmeel mu ne ko kat jugal bàmmeel bi, dégg nga, maanaam bala mu laa lor wala nga koy lor. Loolu xadis bi imaam Ahmad moo ko nettali. Bu ko dee al imaam Ibnu Hajar Asqalaani ci Fathul Baari dafa wax ne isnaad bi isnaad bu wér la. Mooy Rasul lay dafa gis ku toog ci ab bàmmeel wala ku ca wéeru wala ku ca sukkandiku, nee na mu ne ko laa tu'di saaxibal qabri. Imaamu Taxawi nag moo ko génnewaat ci maanil athar boo xam ne dafa wax ne Seydina maanaam kenn ci saxaaba yi moo wax ne yonent bi ma gisee ma toog ci bàmmeel dama inzil anil qabri laa tu'di saaxibal qabri wala yu'dik, wala yu'dik, maanaam bul ko lor, bum la lor moom it. Loolu nag ak yi ni mel tey wane ne kon kii faatu daal mbiram dadiwul jeexe noonu rek. Nga xam ne moom du mel jégal mooy li suñ borom wax ci yéefari Makka yi, kama ya'isal kuffaaru min ashaabil qubur, nga xam ne ku faatoom naago nañ ci, jàpp nañ ne yow dégg nga maanaam sa lépp jeex na, mënatoo maanaam lépp jeex na. Xam nga yonent bi daan wax ne tu'radu a'maalukum alayya, wala am na sax riwaay bu alal mawta, loolu am na fene Ibnul Mubarak nettal na xadis boo xam ni moom ci az-Zuhd, kitaabu Zuhd, xadis mawquf la ci Seydina Abu Ayub, waaye boobu la wax ne al mawta bi am na nag beneen boo xam ne moo gën a siiw, gën a wér, boobu wér na, amul jafe-jafe ci xadis boobu an tu'radu a'maalukum alayya, mi nga amul nga xam ne yonent bi li ñu def lépp dañ ko gaar, bu gisee lu baax nee na sant ci Yàlla, bu gisee ab safaan nag jéggalu na Yàlla. Ak lu mel ne tey imaamu Tirmisi lim nettali saxaaba yi nga xam ne dañoo wàcc ci wetu benn xabru, déglu ko mu dégg ko muy jàng suratul mulk. Loolu Tirmisi dégg net na ko ak ku mel ne imaamul Bayhaqi ak ñeneen ak ñeneen ak yeneen i shawaahid nag yu ko mën a dër. Xëy na bu ma demoon ba toog moom dina la mën a indil. Kon daal loolu moom loolu rek laa ci wax, mooy moom ñoom naka jekk dañoo wut ak ñoom ci ñoom moom ku faatu naago nañ ci, jàpp nañ sa lépp jeex na. Jàpp nañ ne itam lii tax nit ki man ci Yàlla, man fa Yàlla dara, nga xam ne mooy li ko Yàlla defal, day mel ne day lu matériel la, nga xam ne boo faatoo taxaw na. Xam nga loolu sëñ bi maanaam dara gënu koy sikk, dara gënu koy maanaam sax maanaam pas-pas bu doy waar, maanaam nit ki la ko Yàlla defal nga xam ne mooy tax suñu borom nangul ko wala nangul ku ñëw fi moom wala rus ko ci mbir, loolu ci ruuxam lay ne. Ruux gi nag moom du loo xam day faatu, day tuxoo ci bërëb bi ci àdduna bi dem ci beneen àdduna. Loolu mooy li nga xam ne moo wér.
Waaye mbir yi nekkul ci kuy dund dana man dara, ku faatu doo ko man. Xam nga loolu sëñ bi maanaam sax moo tax boo gisee ñi leen di tontu yeggale na maanaam kii ay yi ñu jëfandikoo itam laa tusmi'ul mawta ak ma anta bi musmi'in fil qubur, yooyu ay yi des nañ ko dégg. Am na maanaam dañ ci am jafe-jafe daal. Xëy na boo doon ba toog danaa la ci mën a wax lu gën a yaatu. Li ma ci daaneel rek moom ñaari mbir la. Benn bi mooy dafa am loo xam ne moo mat a xam, mooy murit bi wala ku mën a doon rek bu xasee xam ne Yàlla mooy buur bi nga xam ne moo sàkk lépp, xam ne sëriñ bi jaamu Yàlla, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jaamu Yàlla, loola bokkaale dootu ko yomb fi ne. Ñaareel bi tam dafa am lu ñuy wax nizaamul maanaam asababiyya bi lu mat a bàyyi xel la. Xam nga suñu borom ci alquraanu karim léeg-léeg mu wax ne moom képp mooy sàkk lépp, allahu xaaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil, dalikum allahu rabbukum xaaliqu kulli shay. Waaye fi ne léeg-léeg mu mel ne maanaam nga xam ne léeg-léeg mu wax ahsanu xaaliqina fa tabarakallahu ahsanu xaaliqina, nga xam ne tey ko foofu du benn xaaliq, xam nga ay xaaliq yu bari la indi. Ci misaal li gën a leer sooy Sayyidina Isa alayhi salaam, xam nga wax na ne anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni axluqu lakum min atini, axluqu lakum, axluqu lakum. Suñu xoolal boobu baat te ab yonente moo ko jëfandikoo, axluqu lakum min atini ka hay'ati tayri fa anfuxu fiihi fa yakunu tairan bi idnillah. Ci misaal xam nga léeg-léeg mu wax ne wilaaya fallahu huwal waliyu, moom rek mooy waliyu. Waaye léeg-léeg mu ne innama waliyukum allahu wa rasuluhu, maanaam yonente bi itam dégg nga waliyu la, walladina amanu alladina yuqimuna salata, dugal ci ñeneen. Léeg-léeg mu ne fi ne tey inna la nahnu nuhyi wa numiitu, maanaam Yàlla mooy faat, mooy kii, inna nahnu nuhyi wa numiitu wa ilayna al-masir. Waaye léeg-léeg si ne mu wax ne man qatala nafsan bi ghayri nafsin, nga xam ne day mel ni keneen faat na. Sayyiduna Isa alayhi salaam xam nga wa uhyil mawta bi idnillahi, xam nga loolu wax na ko, dégg nga. Ci misaal mu gën a leer fi ne suñu borom léeg-léeg mu wax ne allahu yatawaffa al-anfusa hiina mawta, ku faatu Yàlla la faat. Waaye fi ne tey te loolu wax na ko ci bëri woon, wallahu xalaqakum summa yatawaffakum. Waaye léeg-léeg mu ne qul yatawaffakum malakul mawti, malakul mawti da leen di faat. Nga xam ne kon loolu tekkul ne suñu borom def ko ba lépp suñu borom moo koy def ca cosaan. Waaye nag dafa am ay jaarwaay yoo xam ne ca la ko suñu borom di jaarle. Jaarwaay yooyu nag neenal ko ak dummoyu ko, loolu maanaam du bokkul ci, maanaam du pas-pas, du tawxiid dëgg-dëgg ji ñuy wax, ndax loolu moo sànkoon ko mel ne Iblis jéem a jaay tawxiid ba far nag woyofal maanaam asbaab yi nga xam ne ak ndigali suñu borom yi tabaaraka wa taala ba suñu borom dàq ko. Ndax suñu borom dana ko sujjóotal Aadama, mu ne muy wan pas-pas ba nanguut def la ko Yàlla digal ak tawxiid ba suñu borom dàq ko. Moo tax waaye lii lu mat a bàyyi xel la. Alquran moom léeg-léeg suñu borom saxal ay mbir ne moom rek moo koy def, inna allah huwa razzaqu ci misaal, dégg nga. Waaye léeg-léeg fa saase boo doxee tut da ngay gis moo ne am na ay maanaam ñeneen ñoo xam ni da leen koy saxalal. Ida xadara qismata ulul qurba wal yataama wal masakin farzuquhum minhu, farzuquhum, wërsëgal leen yéen. Xam nga loolu sëñ bi léeg-léeg mu ne inna allah wa inna allaha la huwa al ghani alhamid. Waaye léeg-léeg mu ne wa ma naqamu illa an aghnahum allahu wa rasuluhu min fadli. Ndax day mel ne keneen mën na laa dégg nga doyluloo wala mu jox la. Léeg-léeg mu ne fa inna al izzata lillahi jamian. Waaye léeg-léeg mu ne wa lillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminina. Léeg-léeg mu ne inal xukmu illa lillah, Yàlla rek mooy atte, dégg nga. Waaye léeg-léeg mu ne anta ahkamul xaakimina alaysa allahu bi ahkamil xaakimina, dégg nga. Fa in jaa'uka faxkum baynahum, nga xam ne li ma nekk wa in xakamta faxkum baynahum bil qist faxkum baynahum bima anzala allah. Léeg-léeg mu ne anna al quwwata lillahi jamian, Yàlla rek moo am kattan. Waaye léeg-léeg mu ne xudu ma atinaakum bi quwwa, dégg nga. Wa aiddu lahum mastataatum min quwwa, yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwa. Qaala ifritu min al jinni ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyyun amin. La jinne ji wax, xam nga nga xawma li ma wax yow leer na ci yow am déet, yow rek laay leer la lii rek nag. Waaw, Huwal xayyu laa fi ne ci misaal léeg-léeg mu ne huwal xayyu, huwal xayyu xam nga xam ne day mel ne Yàlla rek mooy dund foofu moom seet nga. Waaye léeg-léeg mu ne dégg nga wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayy liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya. Mi nga ko léeg-léeg itam mu wane ne Yàlla rek la ñuy topp, waaye léeg-léeg muy indi ne atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri. Kon mbir yi noonu rek la demee. Waaw, dafa am suñu borom moo dafa am jëmm yoo xam ni may na leen sëñ bi ay may, lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim. Loolu bokkut ak la mu wax ci àjjana, lahum ma yashaa'uuna fiiha. Ay bi di wax ne walladi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaa'ika humul muttaquuna lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsiniin liyukaffira allahu anhum aswa alladi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladi kaanu ya'maluuna. Dhalika jazaa'ul muhsiniin mooy muhsinoon yi mooy sufiyanke yi sëñ bi, lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim. Loolu sëñ bi mooy loo bëgg rek ma fekk la ci. Dafa am jaam ñoo xam ne luñ bëgg Yàlla fekk leen ci. Sëñ bi loolu noonu la demee. Léegi nag bu xasee sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te amul lenn loo xam ne tey maanaam da koy taxsiis wane ne yonente bi rek ko jagoo, loolu borom xam yëpp yàgg nañoo wax ne ba ñi ci des nañ ci mën a tabbi. Moo tax loolu muy wax lépp mooy taxawaayu salafe yi ci masala yi, te loolu njuumte la. Te yii ma wax boo ko seetlee da nga gis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ci moom ak dundam ak ambiyaaw yi ak mboolem ñu dul moom sax nag, loolu borom xam ne saxal nañ ko. Mboolem li ñu wax ne itam xusuusiya la, maanaam loo xam ne itam yonente bi sax na ci moom it bu amul lu ko lu wane ne moom rek moo ko jagoo rek fi ne tey loola ñëpp mën nañ, maanaam ñi ci des, maanaam ñu baax ñi ci des rek awliya mën nañ cee tabbi. Ñenn sax dañoo xam ne mboolem ñi faatu ñëpp mën nañ cee tabbi. Loolu taxawaay la boo xam ne ko mel ne borom xam yi yàgg nañ ko wax, jële ko sax ca saxaaba yi ak taabi'un ya, kon Seydina Abdullah Ibn Abbas ak Qataada ak Xasan al Basri ak Umar ibn Ubayd ba ci ñoom Waasil ibn Ataa al Mu'tazili Jabaayi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ci mufassiroon yi ak muhaddisuun yi ak fuqahaa yi ak mutakallimoon yi. Kon loolu mat na ci bàyyi xel. Fi mu ne am na loo xam ne lu mel ne Seydina Jaafar, xam nga loolu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne gis na ko mu ànd ak malayka yi, dégg nga, di bëggali waa Bisha. Xam nga loolu ak yéen demee daal moom mooy yi nga xam ne moom lañ sukkanoo xam ne kii faatu moom dëgg-dëgg rek mbiram jeexul. Sëriñ bu mag bi nag moom ni mu waxee nii wax dëgg Yàlla xaw naa woyofal mbirum sëñ bi, Yàlla na sëñ moom da ko jàppe kuñ suul doon, astaghfirullah. Loolu moom wax dëgg Yàlla waaye rek na xanaa njuumte lay doon, waaye ab murit moom xanaa du jàpp loolu. Ab murit moom xanaa du jàppee sëriñ bi, maanaam du ko woyofale noonu daal, xanaa daa ragal. Waaw, bu ko defee mbirum tawasul nag moom meneen mbir la moo xam ne amul jafe-jafe, amul sikk daal. Salaf yi képp ñoo koy weddi ci diine, ñetti xarnu ya jiitu woon kenn ko si weddi mas weddi amul, bari na tegtal itam. Baat yi xadis yi itam du lu woyof, xam nga sal ni maanaam fi ne suñu borom léeg-léeg yonent bi wax ne te ci misaal li ma wax Seydina Abdul iza sta'anta fasta'in billahi wa iza sa'alta fas'alillah, waaye moo ne Seydina Rabi'atu ibn Ka'b sal ni fi ne ci Alxuraan ngi si dina am ne ista'iinu bi sabri, yaa ne foofu day mel ne ñuy dimbali ko bi sabri wa salaati. Mi ngoog moo tax am na yoo xam ne yëmut itam ci ambiyaaw yi rek. Yonent bi daana sàkku ñaan ci Seydina Umar wala masalan ba muy aji ak wax Seydina Umar, Seydina Ali ne leen bu ngeen gisee ku ma ne Uwaysul Qarni ngeen sàkku ci moom ñaan. Dégg nga, mi ngoog. Nun daal moom loolu li Alxuraan wax, Yàlla na ci génn moom yaisal kama yaisal kuffaaru min ashaabil qubur.
Jëmmi lii ma wax lépp nag boo ko seetloo, maanaam jëmmi di faatoog dund amul, maanaam amul ci jeexit daal.
Ndax dëgg-dëgg kii def Yàlla la subhaanahu wa taala, waaye sabab yi itam des ciy jaar, dégg nga, te moo ko digle. Nga xam ne kon loolu dund ak dee amu ci benn jeexit daal. Ndax yow boo jàppee ne kii dund mënees na ko ñaan, waaye ki faatu mëneesu ko ñaan, loolu xam nga da ngay jàpp ne kii dund kon de mooy def ci dëgg-dëgg. Loolu sax ne njuumte dëgg la, dégg nga. Moo tax loolu moom dund ak dee sëñ bi amu ci benn jeexit. Nga xam day mel ne tey moom boo ko jëmalee ci ku faatu moom day mel da nga koy jaam, waaye boo ko jëmalee kuy dund moom xam nga loolu sëñ bi moom tegul ci xam-xam. Nga moo tax daal jëmmi loola moom li murid di def wax dëgg Yàlla dara loolu mën a génn ci diine ji amut, ginnaaw bañ xamee ne Yàlla moom mooy Yàlla, dégg nga, Rasulullah sëriñ bi itam jaamu Yàlla la, dégg nga. Maanaam leneen lu ñu fi wax moom yeneen at yu bees la yoo xam ni moom amul, doo am ci laay bu wér dëgg-dëgg. Xëy na bu ma demee ba toog sax dinaa ci mën a gën a kii. Lii moom sax yow li ma ko yónnee xam naa moo tax ma kii, waaye moom yaa ñëw moom dama ne woon ndax ñoom ko leen topp dañ lay yàqal sa kii rek sa waxtu ci xeeti yii ne ay WhatsApp yu kenn xamut.
Alhamdulilah, déglu naa kilifa gi nga ma yónnee ak ka ko jiitu woon. Xam naa am na mbir yoo xam ne xam naa dinaa ko tënkaat, donte du ma baamu la ma jëkkoon a wax. Xam naa buñ leen di yónnee bi ñu yónnee leen la jiitu woon dana ci baax, ndax am na ci yoo xam ne du jaar na koy baamu ngir mu gën a gudd. Tënk bi danaa jéglu ndax dana gudd tuuti, waaye dama ci bëgg a leeral mboolem li ma ci jàpp rek. Bu ko defee nag ñoom bu fekkee ne leerut ci ñoom wala jàpp ñu lool it, noo xam ne wuute fi lañ ko fekk. Moom ñu ma di leen dogal ngant, ñoom ñu dogal ma ngant. Ñaareel wet man jàpp naa ne lii ma jàpp nii ci masala mii nii moom la ci sëriñ bu mag ba jàpp, ndax def na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu am naa ci misaal yu bare bari, mag ñi ñu àndoon ñu daanaka ñëpp def nañ ko. In mën naa am naa ci misaal yu bare bari, sëñ Bay Jaxate, sëñ Moussa, ba ci yenn kilifa yoo xam ne jar ma leen tudd. Boo gisee yooyu ma ko doon moytu mooy xëy na ñoom li ñu junj nii bëgguma woon di ci ñëw, ñenn ñi nga xam ne yeneeni dégg-dégg lañ am ñu di ci ngoy ngir man koo dëgërale seeni wax. Waaye itam nag am na loo xam ne man wax dëgg Yàlla du ma ko moytu, mooy wahabi yeeg nii ñuy tiitale nii ñuy xuppe ci ay masala yoo xam ne ñoom dañ caa juum ak seeni sëriñ, tàmbale ko ci Ibnu Taymiya ma ci yëkk a wax, nga xam ne daanaka moom ñoom moom lañ topp. Loolu nag noonu buñ dee moytu maanaam bëgg a maanaam wane ab xar kanam daal taxul ñuy nag xaraamal lu dagan masalan, wala moytu loo xam ne daa wér daa am. Maanaam lii moom masala mii may wax ni wax nii muy ñaan koo xam ni du suñu borom tabaaraka wa taala, loola maanaam masala la moo xam ni ijmaa am nañu ko ci wax. Fi ne Ibnu Taymiya képp moo ci génn ak i taalibeem, waaw, képp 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 képp. Moo tax loola dañ ko war a tasiil, indi ko leeral ko. Wuute naa nag lii yenn gone yi wax ci biir yoon wi, loola moom man ku ma xam-xam ne xam ne wax dëgg Yàlla du ma dëgëral yu mel noonu. Ñaar bi itam man ba ma ci dalee wax yàgg na, xëy na ñoom waxtaan wii nga xam ne moom lañ dagg sax, nga xam ne 3 minute rek lañ ca dagg. Waxtaan woowu rek buñ ko digloon ba mu jeex danañ xam ne loola moom man sore na ak loola. Nii mel na sëñ bi junj mel na jël sëriñ bi teg ko place suñu borom, loolu moom wax dëgg Yàlla man sore naa ko, yaakaar naa def naa ay gëstu ci addi yoo xam ni ci rabbanil azam yoo xam ne xaw naa jege 200 xët am ak al ubudiyya bii nu mujj def ci jumaa ji, mafhumuha nangam wa tajalliyatuha fi xayaati Cheikh Khadim ak yeneen yu bare bare. Ba fan yii bi may xool jataay yi ñu defa waxtaanee rek gis naa ne de liñ dajale ci ay gëstu nii xaw naa jege 200, te daanaka lenn gën ci yu ci bari boog maanaam ci maanaam bañ lool. Xam nga daal loolu moom yaakaar naa xëy na ku déglu nag 3 minute nii rek mën nga ne waa ji moom mi nga loolu. Kon bëggoon naa ko njëkk a leeral. Ñaareel ba nag itam ma leeral ne moom nun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ñu topp, moom la Yàlla yónni ci nun. Waaw, moom la Yàlla yónni ci nun. Loolu nag suñu mat naa xam, Yàlla yónni ci nun Muhammad ibn Abdul Wahab, yónni woon ci nun keneen itam sallallahu alayhi wa sallam, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yónni ci nun. Muhammad moomee nag sallallahu alayhi wa sallam moom la sëriñ bi doon topp, moom la doon jéem a dëgg, te moom la tegu ci ay tànkam. Ba tax na lu mu wax it di daa dëppoog moom, loolu la gëm.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxam yi itam tënk ko. Xam nga sal nii, loolu sax danaa ci ñëw ci biir sal nii ji mu wax saxaabi bi tënk ko. Maanaam ñoom damaa ragal ne fi ñi fi fii salafi yi teqali kooku suufiyanke yi mooy dañoo gëm ne Yàlla daa am loo xam ne moom rek moo ko mën, am loo xam ne maanaam doomu aadama ji mën na ko. Maanaam suufiyanke yi gëmuñu loolu, dañoo gëm ne Yàlla moo mën lépp, mooy def lépp ci cosaan. Moom la sëñ bi wax léeg-léeg ci laysa yakunu fi jamii al aalamin muathirun fi atharin ma. Moom la athar bi wax ne laa xawla wala quwwata illa billahi al azim alil azim, su yonente bi ne kanzun min kunuzil arsh, nee na loolu maanaam loolu lay firndeel mooy ci dëgg-dëgg ak mboolem yi ma waxoon démb rek, yooyu loolu lay xaw a firndeel. Léegi nag jaam bi maanaam ci kattanu Yàlla lay def. Xam nga boo gisee loolu mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa. Maanaam ahli sunna wal jamaa dañoo ne indaha laa biha, si mi loolu mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa, nga xam ne ci dëgg-dëgg Yàlla mooy jëf. Léegi nag dafa am maanaam suñ borom maanaam day may doomu aadama maanaam jaarale ci moom ay jëf, def ko itam, def itam ay sabab ni ma ko waxee léegi, nga xam ne sabab yooyu du ceegéen ñooy jeexital dëgg-dëgg, ci dëgg-dëgg Yàlla jeexital. Maanaam sabab yi li muy jur Yàlla koy sàkk ci nam ko neexee, waaye nag jaar ci sabab yi ak jëfandikoo sabab yi loolu moom mënta ñàkk, ndigalul suñu borom la tabaaraka wa taala. Loolu nag sabab yi zahiri ak sabab yi baatin ñoo ci yem, lépp a ci yem. Maanaam amul loo xam ne jaam bi da ko man, dégg nga, bi muy dund ba mu faatoo mu tële ko, am lu suñu borom man, am lu jaam bi man, déedéet. Man lépp suñu borom moo ko man, moo koy def. Léegi nag lii mu jaar la ci jaam bi, loola jaam bu ne nag am na lum la may, lum la man loo xam da ko ay mbir yoo xam da ko jaar la ci yow, nga xam du lépp maanaam la xéewale mooy wërsëg bi moo xam nga kii dund xayyun yurzaq lañ koy tudde ci arab, luxal arab yi xayyun yurzaq lañuy wax. Moom la alquran jëfandikoo ci ña faatu, wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquuna, axyaun yurzaquun, loolu la alquran wax. Xam nga kon yooyu jàpp naa ne mat naa bàyyi xel. Ñaari mbir it mat naa teqale ba ñett mat naa bàyyi xel mooy sëñ Fallu sax dégg naa mu junju lu mel ne ñaan kudul Yàlla nii ci kilifa yi wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dugal ko ci taw, mu def ko tawasul majaasi. Tawasul la daal, tawasul la, maanaam ci buntu tawasul moom mën na caa dugg. Gis naa ko mel ne Cheikh Mouhamad Zaki Ibrahim foofu la koy tàbbal, waaye gis naa yeneen borom xam yoo xam ne dañ koy tàbbal ci istixaasa. Loolu nag buñ ko seetantalee man moom laa gën a jàpp mooy istixaasa te bokkut ak tawasul. Ibnu Taymiya sax da koy teqale. Tawasul da ngay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Istixaasa mooy nga xettali ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga sàkku xettal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax maanaam tawasul nga ilaahi bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aatini, dégg nga. Istixaasa nag mooy yaa Muhammad aatini masalan, loolu istixaasa la. Ibn Taymiya sax loolu lu mel noonu la ci wax ci yenn ci téere bi, lu mel ne al istixaasa fi raddi ala al bakri, loolu la ci wax, dégg nga. Léegi nag kon istixaasa mooy sàkku xeetal. Loolu fi ne ñaan du'a, maanaam lii ñu doon wax ni mën naa tàbbi ci loolee, mën naa tàbbi ci istixaasa. Bu ko defee nag bu dee tawasul moom amul moom fi ne nii ñoom sax am dara na ñoo xam ñu ngi ko tàmbalee nangu. Maanaam tawasul moom jëmmi xarnu salaf saalih, ñoo salafu saalih, muy ñetti xarnu ya njëkk ci xarnu yonente bi, xarni summa alladina yalunahum, dégg nga, summa alladina yalunahum, ñetti xarnu yooyu nga xam ne moo jëkkoon ci jamono yonente bi, ci yonente bi ak ñaari xarnu ci topp, amul kenn ku ko mas a dingat. Ibnu Taymiya moo ci njëkk indi, dégg nga, dingat yi mu ci dingat. Te moom Ibnu Taymiya bokkul ci salaf, xam nga, moom ci septième siècle la fi ñëw. Te borom xam yëpp la ci yool, borom xam yëpp ko tontu itam. Am na ñoo xam sax àgg nañ ci takfiir ko. Suba kii gis nga lim ci wax, nga xam ne ñoom moom daal lañ koy jàppe, donte nag xëy na nañ ko jàppe xaw na dëgër. Ibnu Taymiya nag sëñ bi gis naa ne moo jeexital ci yenn borom xam murid yi, ndax dañ ko nangul ba léegi, donte nanguluñ salaf yi ñoom ak wahabi yi. Waaye Ibnu Taymiya itam fi ne tey ku mel ne Cheikh Mouhamed Misk gis naa ne yër ko baax na. Mouhamed Misk moom da ci ubbi sa xel moom ci téere yi mu def nii ci Ibnu Taymiya, lu mel ne Ibnu Taymiya te laysa Cheikh al Islam, ak lu mel ne Fatawa Ibnu Taymiya fil Mizan, Ak lu mel ne Kubra al Wahabiya, Kubra al Firaq Dalla, yooyu yëpp leer na ci yu bari yoo xam ne da ngay gën a xam kan mooy Ibnu Taymiya ak waxinam ak yu demee noonu. Ak lu mel ne téere bi mu def ci sifaat yi ak ma fàtte nu mu ko tuddee, mi ngoog. Kon jëmmi tawasul moom yaakaar naa amul jafe-jafe, am maanaam aay yi koy tegtale bari na ci alquranul karim. Dégg nga, ulaika alladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu wa yarjuuna rahmata wa yaxaafuuna adaba inna adaba rabbika kaana mahdura. Loolu Ibnu Kasir maanaam moom maanaam loolu daal bari na, xëy na du waxtaan, duma ci bañ mu yàggal nu moo tax. Ak yeneen ay yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflihun. Maanaam ragal Yàlla da nga koy def ba noppi, teewul na nga wut wasila ilallahi taala, loo ko xam ne da ngay loo xam ne dañ cee jaar jëm ci Yàlla. Maanaam wasila mooy lu ñuy jottali ko jëm ci Yàlla dina ngir am li nga bëgg. Loolu moom alxuraan ko déglu. Léegi nag wasila mooy lan? Ñoom dañ koy tënk ci ne maanaam dégg nga mooy jëf ju baax nangam nangam, waaye yooyu sëñ bi maanaam ci la bokk, waaye du lool rek. Ah, yiñ ci sukkandiku itam yooyu yëpp borom xam yi wax nañ ci, xam ne loolu moo tax xëy na loolu gën doon ci taxaw. Kon tawasul moom lu wér la, lu leer la, borom xam-xam yëpp mën naa ne maase nañ ci, ba mu des nag Ibnu Taymiya ak i dongam. Loolu Subki ca sifa ci lenn ci téere mi Tajuddin Subki wala Taqiyuddin, yaakaar naa mi ngoog moom téere bu ci am solo la boo xam ne leer yooyu yëpp leer na ko ca, ak ñeneen ñu bari bari sax nag, ak alxumaar yi ñoom ñu mujj rek, Muhammad ibnu Siddiq ak Ahmad ak ñeneen ñoo waa xumaar yooyu, ak ku mel ne tey Mouhamad Zaki Ibrahima mi ma tudd, ak ba Cheikh Mouhamad Miski mi def na téere bu am solo ak at tabarruk wa tawassul bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, amee na mën nañ ko itam. Yooyu moom leer na ca. Bu ko defee nag istixaasa mooy lii, mooy mawdu kon bi ñuy wax, muy maanaam sàkku ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam xeetal, wala ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax waxoon naa ne yonente bi lépp loo xam ne mas na ko def ci moom, bu amul lu ko jagleel, loo xam ne da nga xam ne lii ci xususiyaat yonente bi la bokk sallallahu alayhi wasallam, maanaam loolu mas na ko def ci keneen. Fi ne yowmal xiyaam sax lii sëñ bi wax ni maanaam sàkku ak mucc ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ak nga xam ne day dugg ci safaa ci ni mu ko waxee, loolu ànd nañ ci. Waaye nag yëmul ci yonente bi, ndax ci Buxaari dinaa ci ñëw léegi, gis nañ ni doomu aadama yi dañ ko sàkku ci Sayyidina Aadama ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu du xusuusi bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp loo xam ne nag keneen dugg na ci rek, ñeneen dugg na ci nag, loola maanaam kon ñeneen mën nañ cee tabbi, maanaam du loo xam dañ ko yemale ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon istixaasa daal moom mooy lii ñuy wax nii, waaw, nga xam ne moom ñaari anam lay dikkee léeg-léeg, niñ ko xamee rek, baat yi xëy na du jar taxaw. Te dañuy wax ne istixaasa ak ci misaal ak istixaasa bi, ñaar yëpp dañ koy wax, waaw. Istixaasa ci alxuraan ni ma ko wax, istastaxiisuuna rabbakum, léeg ñu def ko ci suñu borom. Waaye gis nañ fastaxaathahu alladi min shiatihi, Sayyidina Musa alayhi salaam, fastaxaathahu alladi min shiatihi. Moo tax istixaasa moom it dees na ko def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci kudul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam moom am na itam ay tegtal yoo xam ne dañ ko ciy tegtale, dañ ko ciy tegtaloo. Tegtal yooyu bari na. Moom it istixaasa daanaka si Ibn Taymiya rek laa gis, maanaam mu koy Ibn Taymiya sax moom weddiwul lépp istixaasa. Moom nee na yonente bi fekk day dund nga nekk fi te ak teewam nga nekk fi moom, sañ nga def sàkku xeetal ci moom ci loo lu dul loo xam ni suñu borom rek moo ko jagoo. Dégg nga, loolu moom wax na, xam nga xam ne moom bu fekkee nekkoo fi yonente bi nag, nga xam tey benn jóge na fi wala boog nekkoo fi moom, Loolu nee na ginnaaw yonent bi xamul xëybu wala iyaazu billah seen waxin yooyu ñoom dama jégal Yàlla moom loo mën a wax baat yu diis ñoom. Yàlla defal tawfeex daal, Yàlla defal tawfeex. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nañ ko jàppee daa woyof daal, daa woyof, daa woyof. Nga moo tax kon istixaasa moom ni maanaam mboolem borom xam yëpp gis nañ wax nañ ne lu mën a nekk la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci kudul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jamono yi muy nekk ci kaw suuf ak yi nga xamee ne da nga génn àdduna niñ koy waxee. Léegi nag loolu ñoom seeni tegtal bari na ci, mooy bokk na ca lu mel ne tey xadisu darir bi boobu dinañ koy tegtaloo. Waaw, xadisu darir bi moom bokk na ci, des na ko tegtaloo. Xadisul ama la ko ñenn ñi wax, xadis bu wér la bu amul benn jafe-jafe. Borom xam-xam yi bind nañ sax ay téere, mooy bi tàmbalee ci gumba gi nga xam ne mooy ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ud'u li an yu'aafiyani. Yonente bi ne ko in shi'ta da'awtu laka wa in shi'ta axarta zaaka fa huwa xayrun. Nee na mu ne ko ud'uhu. Yonente bi digal ko ne ko na jàpp julli ñaar rakka te jàng ñaan gi mooy allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabi rahma ya Muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi xaajati hadi fa tuqdaa li allahumma shaffi'u. Loolu am na nuñ ci tegtaloo, donte xëy na tegtal mën naa bañ a gaaw a leer, ndax xadis bi daa yëmul ci boobu rek, dafa ñëwaat ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dañ ko jëfandikoo. Xëy na loolu li gën a wutal ak lu mel ne tey xadisu boo xam ne sax Ibnu Qayyim ci moo ci tegtalu sax, moom mooy lu mel ne tey Sayyidna Abdullah ibn Omar, dégg nga, bi nga xamee ne tànkam nagam na, ñu ne ko da ngay tudd ki nga gën a sopp ci jaam ñi. Nee na mu ne yaa Muhammad. Nee na tànk bi maanaam mais xam nga dafa meloon lu xaw a sidit gi dafa meloon lemu, waaye fa saa si daal di dañ, mu mel ne dara mosu ko jóg. Xam nga foofu maanaam moom ñaanut Yàlla fa, maanaam waxut allahumma inni as'aluka bi Muhammad, yaa Muhammad rek la wax. Loolu istixaasa la, loolu mën na cee tàbbi. Bokk na ci itam ñoom liñ ci tegtalu mooy lu mel ne yawmal qiyaama. Xam nga Buxaari net la ne inna shamsa tadnu yawmal qiyaamati xatta yabluga al araqu nisfa al udhni fa baynama hum kadhalika istagaasu bi aadama, istagaasu bi aadama. Waaw, maanaam demee ba jant bi jege nit ñi, noonu ñu ko wax ci yawmal qiyaama. Nee na istagaasu bi aadama, dañuy sàkku sa dañuy dem ci Seydina Adama sàkku maanaam xetal fi moom. Nee na summa bi Muusa summa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu itam moom Buxaari ci moom moo ko nettali, moom it maanaam amul benn jafe-jafe, donte am na yeneen shawaahid itam ak yeneen ziyaadaat yu ci am. Ndax xam nga foofu liñ fi mën a kii rek mooy xam nga ñooñu duñ Yàlla, xam nga te Yàlla moo yore mbir yi. Limanil mulkul yawma lillahi alwaahidi alqahaar. Yàlla moo yore mbir yi, waaye ñu bàyyi fa ñu ñëpp dem ci Seydina Adama, dem Seydina Musa, dem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na neen itam yeneen yii ni yi xadis yi mu wax nag, am na yeneen tegtal, am na yeneen i maana yoo xam ne daa am ñu ko jagleel ay téere. Damay bañ mu gën a gudd rek, damay wax ñoom li ci seeni tegtal ci istixaasa. Bokk na ci itam, dégg nga, maanaam ni ma ko waxee lu mel ne tey maanaam xadis boobu ma wax ne ak lu mel ne tey ki nga xam ne moo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu it Buxaari yi moo ko nettali, kitaabul istisqa, wax ne Seydina Anas ibn Malik moo ko nettali, wax ne dafa am waaju ma si ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Booba nee na asamaan si dara dara ci ay lu mel ne xiit ne ko ci. Mu ñëw ba agsi ci yonent bi, jàkkaarloog moom ne ko yaa rasulallahi halakatil mawashi wanqataati subul fad'u llaha yughithana yughithana kama qaal. Nee na yonent bi daal di yëkkati ay loxoom ne allahumma asqina, allahumma asqina, allahumma asqina. Te fekk booba nee na fa saase rek ñu gis asamaan si daal di xiin, daal di taw ba xadis ba àgg. Léegi foofu itam des na fi dégg ne Ñoom moom waa ji bi mu jaaxlee, xam nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñëw, boobu mi ngi dund yëpp, man ne mi ngi dund, waaye dinaa ci indi yeneen yoo xam ne boobu ginnaawam la, dégg nga. Ak yeneen ak yeneen, ak lu mel ne tey yonent bi xam nga daganal na ñuy wax labbayka ya rasulallah, labbayka ya rasulallah, ak yeneen demee yooyu daal, ak yeneen demee mooy seeni tegtal ci istixaasa. Am na ci itam lu ñuy tegtaloo ci alxuraan, waaye yooyu gaa yi dañ ci wax yeneen wax, xëy na moo tax du jar indi. Lu mel ne Seydina Musa, loolu it ba tey xaw na dëgër na nag, wax dëgg Yàlla, fastaxaathahu alladi min shi'atihi ala alladi min aduwwihi fastaxaathahu, xëy na mi nga. Léegi nag kon yooyu yii nii moom mat naa xam. Ñaareel ba itam am na meneen mbir moo xam ne bëggoon naa mu leer, mooy teqale diggante dund ak faatu moom. Loolu moom njuumtel, dégg nga, Ibn Taymiya la ak mboolem ñi ko topp. Ndax jaam bi li ko Yàlla jox, li ko Yàlla jox ba tax mu mën caa may keneen wala ñu mën ko caa ñaan, loolu nekkul ci jëmmam, ci ruuxam la ne, ci ruuxam la ne. Maanaam booy ñëw di ñaan nit wala ngay sàkku xetal ci moom, maanaam lay tax mu mën laa jàppale wala mu mën laa dimbale wala mu mën laa jox la nga koy laaj wala mu mën laa ñaanal Yàlla. Ci misaal, am na ñoo xam ne la nga leen di ñaan ñoom yoruñu ko, waaye Yàlla lañ koy ñaan, ndax dañ la gën a jege Yàlla. Ñoom Yàlla da leen a sopp, bëgg leen, tànn leen, te nga ñu nekk ay jaamam yoo xam ni loolu yi mu wax, wala in sa'alani la u'tiyannahu. Xam nga wax na loo xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim yëpp, mooy laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafili xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi wa basarahu alladi yubsiru bi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in ista'adani la u'izannahu. Xadis boobu sëñ bi amul benn sikk, mooy jaam bi dana góorgóorlu ba suñu borom bëggal ko moom. Nee na boo ko bëggee nag maay nekk, dégg nga, noppam yi muy déggee, di bëtam yi muy gisee, di loxom bi muy ngëbee, di tànkam yi muy doxee. Moom suñu borom tabaaraka wa taala moo wax loolu. Léegi nag loolu nag jaam bi mu ko def du jëmm jee tax muy wax, ndax jëmm ji nga xam ne tey dafa yàpp la ak yaram ak yax ak dégg nga xam dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, am dégg nga li ñuy xayiz nangam. Loolu seen jëmm jooju taxul ñuy wax de. Bu fekkoon jëmm joojoo tax maanaam ñuy mën a sàkku ci nit dara wala kooku mën a dimbali nit, jëmm yooyu ñi ko ëppale bari na, xam nga, ba ñay yi ak fas yi ak nag yi, boo kon moom ci ñoom la ñuy dem. Waaye jëmm jooju taxul, xam nga, du xiimab jëmm ji itam taxul, ndax loolu am na yu ko ëpp xew jëmm ji, ay yàpp ak yaram ay yàpp ak nga xam deret ak yooyu nga xam ne moo nekk ci jëmm nit ki. Loolu maanaam or ak xaalis yooyu boo ci lañ koy sàkku moom moo gën. Maanaam moo tax jëmm jooju ak kees la rek, ruux gam def nag moo tax ñuy wax. Ruux googee nag moom tey du luy faatu, day jóge ci adduna bi dem ci beneen adduna. Léegi nag ruux ga nag la ne ci ruux gi nag ci ngëm Yàlla ak sellal ak bëgg Yàlla ak yaqiin ak topp gu muy topp Yàlla ak góorgóorlu gu muy góorgóorlu ak xam-xam ba mu am ak muñ ga mu am ak barke ba ak xam nga Yàlla ak xeeti jëf yu baax yi muy jëf, mooy mu mujj àgg nag ci suñu borom, dégg nga, bëgg ko. Bu ko bëggale boobam nag dafa am yu mu koy wërsëgale yoo xam ni li muy wërsëgale ñëpp, ndax doomu aadama yi kenn ku ne am na loolu la suñu borom jox ci fii ci àdduna, ci nga mën a gis, mën a dégg, mën a dox, mën a wax, mën a lijjanti yenn yi. Waaye am na loo xam nag ñam bëgg dëgg-dëgg la koy jaamal, la koy jagleel. Lahum ma yashaa'una inda rabbihim, noonu ma ko waxee. Léegi ruux googu nag boo xamee ne ruux gi moom tey maanaam adduna bii ak adduna bee ñooyam, maanaam bu nekkee fii tey li muy man lépp it ci Yàlla la koy mane, du cee génn, da koy man ci kattanu boppam. Man li muy def lépp ci kattanu Yàlla la koy defee. Moo xam moo tax kon ruu gi nekk fii ak bañ fa nekk mooy am, maanaam loolu dee ak faatu moom mënta jeexital ci at yu mel nii. Dee ak faatu mënta, maanaam faatu ak dund boog laa bëgg a wax, dund ak dee mënta jeexital ci at yu mel nii. Kon loolu sëñ bi mat na cee bàyyi xel yaakaar naa. Bu loolu weesoo itam am na xadis yu ma dégg kilifa yi wax ko: allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina sallallahu alayhi wa sallam fa tasqina, wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fasqina, qaala fa yusqawna. Xadis boobu mi ngi ci Buxaari, waaye bi du'aay ammi nabi, maanaam ñaan amu ci, Xam nga loolu ba tey sëñ bi maanaam moo la xamal ne wahabi sëñ bi am nañ influence bu mag sëñ bi wal jigal. Xam nga am na kilifa goo xam ne maanaam loolu daa ñaan ci maanaam ñaan amu ci, xam nga ñaan ci daana ñaan ci maanaam daana ñëw ci yonte bi ngir mu ñaanal nu, maanaam ñi tey ñu ñaan loo Abbas, déedéet, baatu ñaan amu ci sëñ bi. Kunna natawassalu ilayka bi nabiyina, dégg nga fa maanaam loolu la wax. Dañ daa jotali ko, dañ daa sàkkoo def tawassul ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko tey jii nag maanaam waxut tey jii sax, waaye wa inna natawassalu ilayka fi mu ne nii nag ci maanaam loolu la jëm dal, mooy fi mu ne nii noo ngi sàkkoo def tawassul ci baayam bu ndaw bi. Foofu yu bari mat nañ cee bàyyi xel, mooy tudd ñoom wahabi dañuy maanaam hadis bi dana enregistré xam nga ci masala mi, moo tax dañuy wax ne yonente bi dañ ko ñaanloo, Abbas it dañ ko ñaanloo, déedéet, maanaam ñaan feeñu ci, tawassul moo fi feeñ. Tawassul bi itam boo fekk ne yonente bi jóge fi, tekkiwul ne yonente bi dafay jóge moo tax defuñu tawassul ci moom. Ndax fi ne kunna foofu kenn xamul kañ la, ndax at mi bi koy Seydina Omar di wax ci amu ramada la. Amu ramada nag boobu yonente bi jóge na fi bu yàgg, Seydina Abubakar jóge fi bu yàgg, kon mën naa tekk sax ne ba fi yonente bi jógee ba boobu ba léegi ci moom rek la ñuy def tawassul. Tey jii nag maanaam kii ab baayam bu ndaw la te kum bëggoon la ñuy jaare ci moom nag ngir loolu ba tey tawassul ci yonente bi la, xam nga sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na ba mu ko waxee rek fasqina, nee na qaala fa yusqaw na, dañ leen maanaam taw bi daal di ñëw, dañu daal di am lañ bëggoon ci li taxoon ñuy def tawassul. Kon loolu sëñ bi ba tey yaakaar naa mat naa bàyyi xel. Waaw, ñaari mbir mooy duwaa wu amu ci, yoolu salaf yi yàgg nañ ko wax di ci tegtaloo ay asaar yoo xam ni maanaam saxut, maanaam dafa am donfu daal. Yéen asaar yi ñu ci tegtaloo ci Tabaraane gi feneen dafa am donf. Ñaareel ba itam xadis bii Buxaari nat li moom loolu da cee feeñul mu aslan ay duwaa yooyu. Ñetteel ba itam kunna ji mu wax ni mat naa bàyyi xel fi ne tey mën naa nekk ci jamono yonte ba ci ba jamono Seydina Abubakar ba tey jii ci amu ramada bi ko Seydina, moo tax kon fii lenn lu tënk aaya bi moom amu ci. Loolu ku ci bëgg a yaatal ku mel ne Zahid al Kawsari, gis naa mu def ci gëstu yu am solo. Zahid ku jàmbar la. Zahid al Kawsari moom daj na lu bari ci Ibnu Taymiya, waaw mi ngoog, ak Taqiyuddin Subki ak Subki bi ñu des Tajuddin ak ñooñu sëñ mat nañu dellu. Te sax lii dafa am leneen lu ko gën a dëggal loo xam ne ci jamono yonte bi la, nga xam ne moom mi ngi ci Buxaari, nga xam ne kenn mënu ko sikk. Mooy ci misaal Seydina Abdullah ibn Omar, xam nga Buxaari wax na ne nettali na luy wane ne dafa daa tegtaloo ci maanaam bayit wa nga xam ne wax nañ ne Abu Talib, Seydina Abu Talib moo ko defoon, mooy wa abyada yustasqa al-ghamaamu bi wajhihi. Loolu Seydina Abdullah ibn Omar da ci daa tegtalu, dégg nga, maanaam Fathul Baari Ibnu Xajar sax indi na loolu. Mooy loolu ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ne ci la ñuy baaw naane, ci la ñuy sàkkoo am ndox. Abyada yustasqa al-ghamaamu bi wajhihi thimaalal yataama ismatan lil aramili. Loolu Seydina Abdullah ibn Umar da ci daa tegtalu bu baax a baax. Dégg nga Buxaari sax net li na ne, dégg nga, maanaam Abdullah ibn Umar moo wax ne damaa toog damaa fekke jataay boo xam ne nee na maa ngi xool kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, muy ñaan di baaw naan, waaye fa saasa rek nee na maan taw bi daa ñëw ba ñëpp maanaam ndox mi daj fépp, waa xur yëpp taa. Loolu ba tey mooy li ma nettali woon rek ci arab yi boobu lañ koy wax. Ab arab yi dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu ñëwee dafa wax aw bayt, loolu it mi ngi ci Fathul Baari, Ibnu Xajar indi na ko, wax ne ab arab yi dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa rasulallahi ataynaaka wa ma lana ba'irun ya'it wala sabiyun yaghit. Sum daa di nag daa di wax bayt wenn bayt daa sadd aw way, mooy dañoo ñëw waaye maanaam amu giléem yi lépp faat nañ, gone yi itam ñëpp ngi jooy ak yuuxoo ko gi ndax bekkoor bi. Daa di wax aw bayt ne Yonent bi ne ko wa laysa lana illa ilayka firaaruna wa ayna firaaru naasi illa ila rusuli. Wax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko maanaam amuñu fenn fu ñu jëm fu may ci yow sëñ bi. Loolu li xam nga te li mu ngi ci Buxaari, saxaaba yi fekk ko, kenn newu ko ab yéefar nga. Yonent bi du wax ko loolu. Yonent bi neen daa jug rek wuti mimbar ba daal ni allahumma asqina. Mooy riwaay beneen riwaay la ci bee ma njëkkoon nettali, allahumma asqina. Nee na fa saase nee na maanaam ñu gis taw bi di sotti di sotti di sotti sotti ba fépp taa, ba dañ ko mujj wax ne ko Yonent bi nag ñaanal mu maanaam taw bi taxaw. Ci la Yonent bi wax ne Law kaana Abu Talibin xayyan la qarrat aynaahu man yunshiduna qawla. Maanaam Abu Talib bu fekk woon, dégg nga, tey bis bii xolam dana sedd ne kan moo may waxalaat bayit ba mu waxoon. Nee na Sayyidina Ali ibn Abi Talib moo jóg ne ko yaa rasulallahi ka annaka aradta qawlahu wa abyada yustasqa algamaamu bi wajhihi thimaalal yataama. Dégg nga, ñeneen njàng simaalil yataama, waaye simaalil yataama ismatan lil aramili. Loolu daal di koy nettaliwaat bayit bi mooy xar kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu bëggee baaw naan ci lañuy baaw naan. Loolu ci jamono jëkk ñu yónni yonent bi dañ cee baaw naan ba tey. Loolu am na yeneen nett yoo xam ne duñ ci ñëw. Bayhaqi, dégg nga, ci Dalaa'ilu Nubuwa, dégg nga, indi na ci yu mel noonu. Ibnu Abdul Barri itam indi na ci Tamhid. Loolu borom Fathul Bari, dégg nga, maanaam nettali na waat yu bare bari ci yooyee ñu wax ñoom. Moo tax Sayyidina Xasan ibnu Saabit sax wax na ko ba demee ci Isti'aab bu Ibnu Abdul Barri, wax na ne Xasan daan wax ne fasaqa al-ghamaamu bi ghurratil Abbaasi. Maanaam loolu Sayyidina Abbas mii ñu baaw naa ne fasaqal ghamaamu bi ghurratil Abbaasi, bi ghurratil Abbaasi, maanaam xar kanamu Abbas ci la suñ borom joxe ndox tey, te bu njëkk ci xar kanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa joxe ndox. Loolu sax mooy istixaasa. Kon loolu it gis naa ne ma bëggoon naa ci taxaw. Beneen mbir it boo xam ne bëggoon naa ñu bàyyi ko xel mooy maanaam istixaasa, dégg nga, saxaaba ya dañ ko def de sëñ bi, maanaam ñaani Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw bu mu fi jógee. Loolu xadisu Maliku Daar rek doon na ci tegtal. Maliku Daar, xadis boobu Bayhaqi génne na ko, Taqiyuddin Subki itam indi na ko ci Sifaa u Siqaam, wax ne maanaam jëmmi xadis bi fi ne ki defoon lii may waaj a wax nett li nga ne ab saxaabi la bi ko def mooy Bilaal ibnu Xaaris al Muzani radiyallahu anhu. Ci jamono Seydina Omar la ko def, boobu yonent bi jóge na fi bu yàgg sallallahu alayhi wa sallam. Maliku Daar nag mooy Malik ibnu Iyaad. Malik ibnu Iyaad maanaam da doon koo xam ni ci waa kër Seydina Omar la bokkoon, mawlaa la woon ci moom. Su Seydina Omar am lu mu ko dénkoon lu aju ci njaboot gi kër gi, ginnaaw bi Seydina Ousmane am na yu mu ko daa séddaloo, moo tax ñu daal ko tuddee Maliku Daar. Noonu la ko Ibnu Saad waxee ca Tabaqaat Ibnu Saad ak Ibnu Abdul Bari, loolu mel noonu la wax. Ibnu Qutayba itam lu mel la ci wax fii maarifihi, maanaam mi ngoog. Léegi nag xadis bi mooy boobu bekkoor daa am, xadis bi boobu bekkoor daa am, dégg nga, maanaam ci jamono Seydina Omar la, mooy amul ramaada rek, xëy na waaye moom lu mën a xew moom Maliku Daar mi wala boog Bilaal ibnu, ni ma ko waxee ni Bilaal ibnul Xaaris al Muzani mi dafa ñëw ci xabru bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba mu ñëwee nag ne ko yaa rasulallahi, xabru bi lay jàkkaarloo, ne ko yaa rasulallahi istasqi li ummatik fa innahum qad halaku. Ba mu fa jógee dem tëdd gént gis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonente bi ne ko iiti Omar, maanaam demal ci Omar, fa aqri'uhu salaam wa axbirhu annahum yusqawna. Maanaam boo demee ci Omar nga nuyul ma ko te ne ko faw de maanaam bekkoor, maanaam danañ taw bi dana ñëw. Am na benn riwaay boo xam dana ko waqul lahu alayka al kayisa alayka al kayis. Fa ata, maanaam bi mu ñëwee ci Omar nettali ko loolu, ne ko na gën a bàyyi xel daal, na gën a ñawal xelam. Nee na Seydina Omar dafa jooy daal ne yaa rabbi laa alu illa ma ajazu anhu. Seydina Omar ne ko fa di ko dinga naa ko yow lu tax nga dem ci xabru yonente ba, maanaam naan de mënoo ñaan toog fa nga sa kër nga ñaan Yàlla, xam nga loolu lépp mënoon na ko wax. Léegi nag foofu li tax may indi xadis bi mooy maanaam moom ci yonente bi la dem ca xabroom doon def doon sàkku maanaam ngir maanaam mu sàkkul nu suñu borom ngir mu taw, ngir mu taw ndax gëj naa taw, dégg nga. Te loolu kenn ci saxaaba yi, maanaam kenn jamono yooyu Sayyidina Omar rek gis nga ni mu taree ci yu mel noonu, waaye gis nga kenn ku ko dingal xamuñu ko. Xadis bi nag Buxaari indi na ko ci taarix fii ci taarix mu jaar ci Abu Salih Zakwaan, Buxaari da ko faa gàttal, waaye Ibnu Abi Xaysama, dégg nga, indi na ko ci anam gu gën a gudd ni ko borom Isaaba, maanaam Ibnu Abdul Barr noonu ni mu ko nettalee. Ba tey Ibnu Abi Shayba indi na ko ci beneen ci isnaad boo xam ne bu wér la moom, bu benn ci benn laam-laam.
Loolu la ci Ibnu Hajar al Asqalaani wax ci Fathul Baari, mooy riwaay bi jaar ci Abu Saalih Sammaan ba ca Malik, mu jël ci Maliku Daar. Bu ko dee Ibnu Hajar nag moo wax ne ki gis maanaam yonente bi ci gént mooy Bilaal ibnul Xaaris al Muzani, kooku ci kenn saxaaba yi la. Loolu moom Ibnu Hajar moo ko ci wax. Loolu nag kon loolu rek ba tey maanaam wane na ne am na kon ci saxaaba yi ñoo xam ni daanañ jaaxle dem ca yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca xabru ba, sàkku ci moom, waaw, sàkku xetal ci moom, waaw. Loolu nag am na ñoo xam ne dañuy wax ne lii gént, maanaam gént gisaat gi mu gis yonente bi gént, waaye loolu maanaam ñëw gi ñëw ci xabru bi da cee mat a bàyyi xel. Yaa ne ko yaa rasulallah, di wax ak moom. Xam nga xabru bi fekkee moom ko fa ne moom dama Yàlla jégal, moom xamul dara ci li xew ci kaw suuf, jëru nga ngay waxante moom naan ko yaa rasulallah. Noonu ci biiru julli sax xam nga asalaamu alayka ya nabiyallahi, asalaamu alayka ayyuhan nabiyu, maanaam loolu la ñuy wax, dañuy waxante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam booy julli. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen mbir it boo xam ne bëggoon naa ko leeralaat mooy dama ko déggaat ci ñu waxan yi, mooy xam nga waxoon naa ne xadis bi wax ne iza staanta fastain billah, loolu mooy xadis bi dégg nga bi muy wax ak Seydina Abdullah Ibn Abbas. Dinaa koy nett lu bare bare, xam nga yi sax gaa yi ma ci dugg, waaye xam nga ñoom li ñu may bëgg a aaye ni loolu man ca laa nekkoon. Mooy am na yoo xam ne daw ma ci dugg ndax bëgguma mu indim lënt ci xel yi ñi nga xam ne tey xëy na maanaam dañooy mën nañoo topp seen bànneex ci bëgg a jàppe sëñ bi noo xam ne tey wala seen pas-pas sax sóob leen ca wala yu demee noonu ci ñàkk xam. Loolu lépp loolu leen bëgg a may loo xam ne dana leen dëgëral ca dañ ne, ndax da nga xam man li may topp rek nag ci dëgg-dëgg nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa képp nag lay topp ci mbir yi, ndax xam naa ne Sëñ Tuubaa daa am loo xam ne gënalu ko ci yoonam wi, loolu rek nag moo tax, waaye du bañ wahabi wax ak nangam na déedéet. Léegi nag xadis boobu moom it mat naa taxaw, jëmmi xadis bi ci moom iza yaa gulaamu la tàmbalee, maanaam xadis bi bu am solo la ci man, wax dëgg Yàlla dama koy wax lu bari bari, moo tax bëgguma ci indi jafe-jafe, waaye xadis bi moom waaw isa mën naa ci indi misaal mooy iza staanta fastain billah ak ida saalta fasalillah. Loolu dafa am maanaam li xamal ne jubluñ ci ne maanaam waroo sàkku ndimbal ci kenn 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 ku ma Yàlla ci kaw suuf. Loolu bu amoon dund gi mooy taxaw, xam nga loolu ci Alxuraan rek suñu borom wax na ne ngeen sàkku ndimbal ci yeneen loo xam ne du Yàlla. Waxoon na dem, yaakaar naa maa ngi ko yaa ayyuhal lazina istainu, dégg nga, bi sabri, istainu bi sabri wa salaati, da ngeen sàkkoo dimbaniku, dégg nga, ci sabru mooy muñ ak lu mën a xew rek yooyu duñu Yàlla. Am na yeneen misaal yu ñu ci mën a indi. Bu dee yaa saalta fasalillah itam moo wax Sayyidina Rabiatu bnu Kaab al Aslami ne ko, dégg nga, sal nii. Xadis bi moom amul sikk nag, moom kenn mënu ko sikkal, mi ngi ci Muslim. Dëgg la, ziyaada bi ma waxin wi nii nekku fa, waaye loolu ma ngi ci Abu Dawud. Abu Dawud bu Buxaari ak Muslim jàllee moo ci topp ci téere yi gën a wér ci xadis, ne ko sal nii. Li Muslim moom indi na asaluka, tontu li asaluka murafaqataka fil janna. Rasul lay wax ko te sëñ bi kooku àjjana la koy ñaan de, àjjana Yàlla képp moo ko mën a maye, xam nga loolu dinaa ci ñëw léegi. Loolu sëñ mat na bàyyi xel. Kon ginnaaw yonent bi nee na sal nii, dégg nga loolu, kon loolu it ba tey jëlut maanaam ñuy ubbi buntub naan lii mën na ko mënu ko, lépp loo xam ne Yàlla may na ko daal, kattan na ko ca loolee, maanaam nga xam ne am na ko comme ni ngay amee yow mi ne ma ko misaal sëñ Baaba, maa ngi gis ñuy mel luy reetaan misaal moom ma jox ni ma sëñ Baaba bu la Yàlla joxoon 1000 francs wala maanaam boo amee 1000 francs wala ki sàkku ci yow 1000 francs de, maanaam sëñ Baaba li ko Yàlla may loolu sañ ko caa ñaan. Waaye nag am na koo xam ne ëpp la na sëñ Baaba, am na koo xam ne tey Yàlla may na ko ci àdduna, waaye am na ci lu mu ko may ci mbiri àllaaxira, lépp lu la Yàlla la may, waaye loolu tekkiwul ne kookee mooy Yàlla wala moo moom mbir yi. Loolu dinaa ci gën a ñëw léegi. Kon loolu sëñ bi mat naa bàyyi xel, mooy isa taxanta itam tekkiwul te maanaam xadis bi di su ko fi ne tey dañuy gis ci Alxuraan suñu borom wax ne innaka laa tahdi man ahbabta, loolu dañ ko ñoom it dañ koy wax, waaye nag feneen wax na ne wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Fi ne loolu nag buñ koy bëgg a tekki taawil képp ngay mën a indi sëñ bi, taawil képp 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 képp. Bu ko dee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, loolu ci wàllu jaamu Yàlla la jëm. Loolu ba tey ëpp naa jaawale, ci wàllu jaamu Yàlla la jëm. Qarina bi mooy siyaaq bi ak sibaaq bi, ndax ci dee Yàlla la jëm. Jaamu Yàlla nag moom Yàlla jaamu nag Yàlla rek lañ koy def, waaye bu dee dimbali ko nii nag des na ko def ci biir ak jaamu Yàlla, Wala ci wetu jaamu Yàlla, waaye def na ko def ci yeneen wet. Waaw, dégg nga, bu ko dee loolu it am na ñu ci taalif ku mel ne Cheikh Mouhamad Hasan al Adawi moom al Maliki, nekk yaakaar naa nekkoon na Cheikhu Azhar, téereem boobu sëñ bi am bu am solo la, yu bari bari ci yu mel noonu leer na ko ca. Ñaare bi itam xadis bi ida staanta, ida fi ne bokkut ak kullama staanta, maanaam xadis bi amul xasr daal, xasr wuñ ko, tënkuñu ko. Ida staanta maanaam firiwul kullama staanta. Loolu manaatiq yi dañ ko boole ci min seexil ihmal. Waaw, mënu wax ne maanaam da ci jublu ne maanaam bul dimbali ko, dimbali sàkku ndimbal ci kenn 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 ku ma Yàlla, loolu de tekkiwul loolu. Booy sàkku ndimbal lay tekk, booy sàkku ndimbal daal na nga ko sàkkoo ci Yàlla, waaye loolu waxut ne amul keneen ko xam ne Yàlla def na ko jaar waaye ngir nga mën caa sàkku ndimbal, loolu xadis bi wax ko. Beneen mbir it mat na cee bàyyi xel mooy wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, loolu ñuy wax maanaam ñu ne ci xabru yi foofu fi aay bi tekkiwul ne dañ du dégg wala xamuñu dara ci li xew, déedéet, aay bi tekkiwul loolu, loolu ci mushrikuun yi la ko wax. Waaw, loolu ku mel ne Cheikh Abdul Hayy Laknawi def na ci téere boo xam ne moom yaakaar naa moom bu ci leer yëpp leer na ko ca, Tadkiratu Rachid, maanaam wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, loolu ci mushrikuun yi la wàcc ci indal muhaqqiqin nag, loolu nag boo taxqiqee loolu la ngay gis. Waaye nag ñi nga xam ne jaxase rek, loolu ci mushrikuun la wàcc. Mushrikuun lay wax, lay wax ne ñoom dañoo mel ne ñu dugg ci seen bàmmeel, xam nga yaram wi dugg ci bàmmeel bi bokkut ak ruux ga, xam nga ba tey. Waaw, dégg nga loolu ba tey yaakaar naa. Léegi nag am mbir moo xam nit maa ngi guddal waaye bëgg naa ci taxaw moom it xëy na ma jeexale ko wala moo beneen mbir, mooy ñoom inna alladina ci misaal ñaan keneen ku ma Yàlla. Boo gisee ci Alxuraan suñu borom da koo am nu mu koy tënkee, ay yi mu wax yëpp, inna alladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, ñaan min dunillahi maanaam ñaan koo xam ne yow fële woo Yàlla, waaye kii da ngaa jàpp ne moo yor mbir mi. Xam nga loolu bokkut ak yi ñuy wax dara. Alxuraan nag suñu borom fu mu ko aaye rek da ko lënkaleeg min dunillahi, inna alladina tad'una min dunillahi, nga xam ne yoon Yàlla nekku ci, ibadun amsalukum wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyamati wa hum an du'aihim ghafiluna. Qul ud'u alladina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fi l-ardi wa ma lahum fihima min shirkin wa ma lahu minhum min dhahir. Qul ud'u alladina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila. Inna alladina tad'una min dunillahi lan yaxluqu dhubaban walaw ijtama'u lahu. Aynama kuntum tad'una, dégg nga, min dunillahi qalu dallu anna wa shahidu ala anfusihim annahum kanu fala tad'u ma'a Allahi. Loolu léeg-léeg mu ñëw, waaye ma'a Allahi bokkut ak billahi. Xam nga ñun dañuy ñaan billahi, waaye addu'aawu ma'a Allahi nag maa dafa am niddiya bu ci ne, niddiya lay jamtal, niddiya dinaa ci ñëw léegi, am na ay yoo xam da nga ko wax, waaye yi ma seetlu ci suñu borom walladina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum walladina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum. Léegi nag niddiya mooy nga jàpp ne kii day Yàlla ne Yàlla man li man, loolu it ba tey am na ay yoo xam ni buñ ko waxee lool lay jamtal, ah day mel ne ñoom dañoo jàpp ne kii kat day Yàlla ne Yàlla. Ñaareel ba itam ñoom seen ñaan googu ñu ñaan seen xërëm yooyu, dégg nga, loolu ak jaamu la, ndax dañ leen a jàppe Yàlla. Xam nga loolu la suñu borom sax saxal, ndax léeg-léeg mu wax ne laa tadharunna alihatakum, léeg-léeg ñoom ñoo ko laa tadharunna alihatakum aja'ala al alihata ilahan wahida imsu wasbiru ala alihatikum in naqulu illa ataraka ba'du alihatina. Ñoom ñii dañ leen a jàppe ay Yàlla, xam nga, di leen jaamu, maanaam dañ leen jàppee. Am na ñoo xam ne sax buñ maanaam dañ leen mën nañoo gëm Yàlla, waaye dañ koy jàppee ndenn ci Yàlla. Wa min naasi man yattaxidu min dunillahi andaadan, loolu sax daa leer. Ñoom maanaam ñoo xam ne moom boolewuñ ci Yàlla, waaye ñii lañ jàppe Yàlla. Am ñoo xam ni loolu comme ñoom aaya bi ñuy wax lu bari bari, ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila llahi, ndax ne ñoom ibaada lañu def, dañuy jaamu sëñ bi maanaam Yàlla yooyee. Waaw, li ko suñu borom waxee, am lahum alihatun tamna'uhum min dunina innakum la tashhaduna anna ma'a Allahi alihatan uxra. Si mbir lii yooyu mat na bàyyi xel de. Xam nga boo gisee yonente bi wax, suñu borom wax yonente bi ne ko qul inni laa amliku lakum darran wala rashadan, beneen qul laa amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Maanaam Maanaam man mënumaa jariñ kenn, mënumaa lor kenn lu may maanaam lu neex Yàlla ci ndigalu Yàlla. Xam nga loolu maanaam moom sëñ bi, xam nga mboolem murid yeeg yi ñuy wax nii ni ma koy tënk, ndax man fu ma ko waxee dinaa tënk ne ginnaaw bu ñu xamee ne sëriñ bi jaamu Yàlla, xam ne Yàlla mooy Yàlla mi sàkku lépp, te loolu murid yi ma yi ëpp ci murid yi wax dëgg Yàlla loolu lañ jàpp. Waaw, loolu lañ jàpp. Bu fekkee am na ay benn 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 yooyee ni ma ko waxee, am na ñoo xam ne dañoo réer, ñu war leen a jàngal te leen di leen xool nag bëtub yërmande, xam ne ku réer moom deesu tar ci kawam daal, deesu koy jàngal rek. Am ñoo xam nag yeneen i mbir moo leen yitteel, nga xam ne ñoom sax ñeneen la ñuy liggéeyal, ñu nekk nekkul ci réew mi, ak ñoo xam ni dañuy xeex yoon wi, wala moo xam xam nañ ko wala xamuñu ko. Léegi maanaam noonu li ñuy def nii dafa maanaam ñoom xam nga ay yi ñuy jël di ko dóor ci kaw jullit ñi, loolu moom la xawaari ji daa dem sax, moom la xawaari ji daa def saxaaba yépp daa leen ca diingat. Xam nga gis nañ ku mel ne Seydina Abdullah Ibnu Abbas, nga xam ne daa wax ne laa takunu kal xawaarij ta'awwalu ayaati alqurani fi ahli alqibla wa hiya innama nazalat fi ahli alkitaabi wal mushrikina fa jahilu ilmaha fa safaku biha dimaa wantahaku al amwaala wa shahidu ala ahli sunnati bidalal fa alaykum bil ilmi bima nazala fihi alquran. Loolu Seydina Abdullah Ibn Abbas mooy tarjumaanul téere bi Yàlla bi, moo wax ne bu leen mel, bu leen bokk mukk ci xawaari ji. Ñoom dañuy fekkee ay yoo xam ni ci yéefar yi la ko suñu borom wàcce woon ak musrikoon yi, ñu di ko wàcce ci kaw jullit ñi, jaare ci nag da nga tuur seeni deret, xotti seeni warma, jël seeni alal, dégg nga, di leen tuumaal ak réer. Sëñ bi loolu mooy li gaa yi def sëñ bi. Buxaari yi nett la ne Seydina Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar daana wax loolu, daana wax ne shiraaru xalqillahi alxawaariju intalaqu ila ayatin nazalat fi lkufaari fa jaaluha ala almuminina. Man nee na ñi yées ci ñi Yàlla sàkk mooy xawaari yi, ndax ñoom dañuy dem ci aay yoo xam ne ci yéefar yi ak musrikoon yi la wàcc, ñu ñëw di ko wàcc ci kaw jullit ñi. Waaw, ñoom nag sëñ bi, gaa yi sëñ bi maanaam ñooy xawaari yi, ñoo maanaam buñ maanaam ñoo leen doon ci kaw suuf. Te ñoom yonente bi waxoon na ne yaqra'uuna alqur'ana yaxsibuunahu lahum wa huwa alayhim. Waaw, loolu dégg nga imam Muslim moo ko nettali ak Abu Dawud ak ñeneen. Mooy dañuy jàng alquran jàpp ne ñoo maanaam la muy wax ci ñoom la jëm, fekk ñoom loolu maanaam daa dal ci seen kaw, da leen di condamné te yëguñu ko. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax na itam yaqra'uuna alquran, dégg nga, laa yujaawizu xanaajirahum, wax ne yamruquuna min ad-diini kama yamruqu sahmu min ar-ramiya. Wax ne boo jegee ñoom di jàng alxuraan sax da ngay xeeb sax alxuraan yow, boo jegee ñoom di julli sax da ngay xeeb sax julli. Moo tax loolu léegi nag fii aay yi li ma ci bëggoon a wax ak aay yooyu nga xam ne tey suñu borom da ko tënk ci min dunillahi, li ma ci bëgg a tënk mooy, te yaakaar naa lu am solo la, mooy ñaan, duwaawu ñaan léeg-léeg mu nekk ak jaamu Yàlla comme ca yéefar ya ak musrikoon yooyu, waaye léeg-léeg du ko nekk. Kañ lay nekk ak jaamu Yàlla? Mooy kii ñaan bu gëmee ne kamuy ñaan dégg nga Yàlla la, bu gëmee ci ñoom ak rububiya, foofee képp lay doone ak jaamu Yàlla. Waaw, bu gëmee ne kii muy ñaan dal Yàlla la joo xam ni lii mu yor nii moo ko moomal boppam, kenn jox ko ko, moo ko sàkk di ci soppandiku ni mu ko te kenn jox ko ko, kooku moom loolu moom ak jaamu Yàlla la ci kookee muy ñaan. Waaw. Léegi nag bu fekkee ne kii ñaan kami ñaan jëppiwu ko Yàlla, loolu mënta nekk ak jaamu Yàlla. Loolu amul benn texte ci texte yii nu xam ni nga xam ne ba dundoo ba léegi, ba juddoo ba léegi noo ngi ci waaj def ay at, dégg nga, maanaam amul benn texte boo xam ne maanaam mën na ko dugal ci cadre boobu, wala ba nga mën ci maanaam takfir ay nit. Àqal yi itam noonu am na, gis naa sax ci gaa yi doon ñuy woyofal mbirum àqal, waaye àqal nag sëñ bi ëpp na woyofal de. Ahlu sunna wal jamaa dañoo boole naqal a àqal. Waaw, xeeti xasawiye yii nga xam ne dañuy tasbih ak nangam nangam, ñoom ñoo yem ci naqal moytu àqal. Bu dee mu'tazila yem ci àqal, daanaka waxuma nag dañ ca yem kese, donte dañ ko jëfandikoo léeg-léeg, waaye ahlu sunna wal jamaa moom loolu lañ boole àqal moom sëñ bi du maanaam gis naa ko wax naan li mbiri xel ak nag moo tax daal tënk bi mooy loolu, mooy ñaan, dégg nga, fa muy nekk ak jaamu Yàlla mooy kii ñaan jàpp ne ka muy ñaan maanaam Yàlla la, rububiyya, mu gëm ci moom ak rububiyya.
Waaw, jàpp ne itam li muy def moo ko moomal boppam, kenn jox ko ko. Waaye boo gëmee ni kee ngay ñaan jaamub Yàlla la boo xam ni la nga koy ñaan Yàlla ko ko may, wala moom day soppeeb Yàlla boo xam ne daa jege Yàlla, suñu borom bëgg ko bëgg goo xam ne tey xëy na boo jaaree ci moom tawasul suñu borom mën na laa may li ngay ñaan. Loolu sëñ bi dara ci ak bokkaale nekku ci, dara lu ci mën a génn ci diine it wax dëgg Yàlla amu ci. Kenn mënu koo def lu may xanaa ci sa bànneexu bakkan képp nga koy teg. Waaw, loolu nag sëñ bi kon yaakaar naa mat na cee bàyyi. Fi ne tey alxuraan ci misaal xam nga même fi ne loolu bu doon maanaam bu amoon fi ne ci dama lay jox misaal rek, alquranul karim gis nañ ci suñu borom saxal ne dafa wax malayka yëpp ne leen sujootal leen aadama, mbokki Yuusufa ya mu wax leen ne maanaam bu leen ko waxut it ñoom dañoo sujootal seen mbokk moomee Yuusufa, wa xarru lahu sujjadan sajadal malayka wa usjudu li aadam, loolu suñu borom leen ko digal, usjudu li aadama fa sajadu. Léegi ci misaal Sayyidna Muaz ibnu Jabal wax na ne ba mu jógee Saam, loolu mi ngi ci athar yi, ba mu jógee Saam dafa ba mu ñëwee daal sujootal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salmaanul Farisi radiyallahu anhum jami'an bi moom mas naa dajeeg Yonent bi sujootal ko, donte Yonent bi aay na leen ko ñoom ñaar ñii, waaye tey gis ñu kenn ko leen yéen yéefar ngeen, génn ngeen ci diine ji, bokkutu leen nangam nangam. Xam nga moo tax def lu xaraam bu ñu ko defoon sax def nañ lu xaraam la, xam nga def lu xaraam ak génn ci diine ji ñaan sëñ bokkuñ de sëñ, maanaam takfiir sëñ bi, maanaam génn ci nit ci diine, loolu sëñ bi day lu rëy rëy de sëñ bi, maanaam ku koy defit war nga ko war nga war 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 nga maanaam de su borom xam bi dawuñ ci gaawtu moom. Kon loolu it ba tey yaakaar naa Mbàkke mat na cee kii. Am na loo xam nag dañ koy wax, dañuy wax ne maanaam tey ibaada gi day gogg wax te ji sujjóot gi lu mel ne sujjóot gi maanaam jëf la, moo tax wax gi moom gaaw a tàbbi ci nekk jaamu Yàlla. Waaye loolu ba tey du wax ju joo xam ndax bu doon loolu naafiq ya ña nga fa woon, waaw, ñoom bi maanaam ñi yëpp maanaam ña nga fa woon ca kii di def lépp, di wax ak jëf yëpp dañ ko daa def te gëmuñ ci woon dara te tax ñu mucc. Bu fekkoon tey foofu daal amatul teqale, loolu moom waxi ak saxaan daal dama jégal ak saxaan la gën a jege. Kon loolu it ba tey Mbàkke yaakaar naa mat na ci bàyyi xel. Ba tey fi mu ne Seydina Rabiatu ibn Kaab moom moo waxoon nag, kon moom it lam ñaan àjjana la, àjjana nag Yàlla rek moo ko jagoo moom ci man ko may, ndax suñu borom moom wax na ci alxuraan ne yudxilu man yashaau fi rahmati. Loolu am nañu koy tegtal ne maanaam ku mu bëgg a tabal àjjana ci tafasir yi, moo tax loola suñu borom rek moo ko mën a maye. Waaye nag jaama ngi bu mu sopp boo xam ne boo jaaree ci moom mën ngaa am mu may la ca loolee. Tekkiwul ne itam yonent bi moom àjjana wala nangam. Te gis nga ana maanaam gis nga am na fi wax ne mën naa war lool naa aljana képp koo xam ne bàyyi nga nangam ak nangam, xam nga loolu am na ci mi nga. Kon maanaam yonent bi xam ko maanaam lay xam lay dégg. Fi ne tey gis nga jaariya boobu ñëwoon ci moom, su yonent bi ne ko ayna Allah, mu junj asamaan si, am ñu ne dana ko fi samaa yi, loolu mooy riwaayatu yaakaar naa dégg nga Muslim sax nag. Waaye am ñu wax ne moom daa mëntoon a wax, daa junj. Waaye sun yonent bi nekk fa lijjanti ne ko yow li nga wax ak, ndax am na yeneen tegtal yu bari bari yoo xam ne yonent bi ko jàngale ci alquran, indi na ko yonent bi jàngale ko yu wane ne yonent bi moom suñu borom tabaaraka wa taala nekkul fi bërëb, xam nga ndax moo sàkk bërëb yëpp. Waaye yonent bi ne ko di ko daa xam ne kii gëm na Yàlla rek, xam gi gëm ne gëm na Yàlla fi ne moo ko musal ci mu di ko takfiir wala muy lijjanti yeneen mbir. Daa di wax ne ko atiqha, goreel ko, ndax da ko bëggoon a goreel jaam bi, mu ne ko goreel ko. Kon yooyu sëñ Mbàkke maa ngi guddal, waaye nag am na solo. Waaw, bu ko defee nag kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom li wér mooy dafay dund dundu barsax ak mboolem ambiyaw yëpp ak mboolem awliyaw yëpp ak ba ci doomu aadama yëpp dafa am dundu barsax gu am. Doomu aadama nag dañoo wute, kenn ku nekk la nga la suñu borom jagleel ak lam la may. Ahyaun yurzaquuna, ahyaun inda rabbihim yurzaquuna. Loolu moom lu sax la, lu wér la. Suñu borom wax ne wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun walakin la tashcuruuna, la tashcuruuna, maanaam yéen a ko yëgut, waaye geneen dund la goo xam ne ña nga ca. Dund googee nag tekkiwul ne dañoo da maanaam la nekkoon ci seen ci ñoom ak jagle ak may yeleen suñu borom may yëpp daa taxaw wala dañ ko effacé, déedéet, ma nga ak ñoom.
Aaya bii fi ne bu ma ci dama ci bañ mu gën a gudd, waaye mënoon naa ci taxaw. Boo demoon ci tafasir yi fi ne ñëpp maanaam mii ma ci wax lañ ci wax. Lu mu ne ku ma ne Tabarsi masalan, moom wax sax àgg na sax ci wax ne maanaam axyaun, dégg nga, yurzaqu inda rabbihim yurzaquuna axyaun ala alxaqiqati, nee na moom la annahum, dafa ne loolu mooy li wér, as-saxiixu annahum axyaun ala alxaqiqati ila an taquma saa, ba keroog, dégg nga, adduna bi tukki dañ fi ne di dund. Daal ne loolu mooy wa huwa qawlu Ibni Abbas. Ibni Abbas neen loolu la ci wax, Qataada neen loolu la ci wax, Mujahid loolu la ci wax. Nee na Alxasan al Basri itam ci loolu la gënoon a jàng jëm, loolu la ci wax. Omar ibnu Ubayd itam noonu la ci wax. Nee na Waasil itam Ibnu Ata al Mu'tazili loolu la ci wax. Aljabayi itam neen loolu la ci tànn, ak Arrammaani ak mbooleem wa jamiul mufassirina. Loolu boo demoon ci, dégg nga, yaakaar naa Majmaul Bayaan fi tafsir al Quran, dégg nga, bu Tabarsi moom gis nga ak ñeneen nag. Du loolu du jegeen moom rek moo ko masalan tey ci maanaam Tabari Jaamiul Bayaan bu Tabari, boo demee xam nga day wax ne wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi, dafa ne wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi, bu leen wax mukk ne huwa mayit, dégg nga, fa innal mayita min xalqi man salabtuhu xayaatuhu wa acdamtuhu xawaasahu fala yaltadu ladatan wala yadruku naiman, fa inna man qutila minkum wa min saa'iri xalqi fi sabili axyaun indi fi xayaatin wa naimin wa ayshin haniyin wa rizqin sani farixina bima aataytuhum min fadli wa xabawtuhum bihi min karamati. Mooy bu leen jàpp ne kii faatu na mooy ma amatuk dund wala effacé naa mbiram, supprimé naa ko daal, maanaam amul lenn lu koy bëggal mbaa lu koy naqari wala ak bànneex bu mu ne déedéet. Nee na ñii nga xam ne maa leen faat, nee na ci dund lañ ne ak xéewal, dégg nga, ak wërsëg yoo xam ne maa ngi leen koy wërsëgal. Te li ci gën a am solo nag sëñ bi, loo xam ne dañ ko bàyyi de, maanaam ñi nekk barsàq fi ne dañuy gën di mën a yokk ay daraja ak di gën a yéeg ay daraja. Loolu am nay tegtal ci xaddis yonent bi ak ci kii, waaw. Loolu itam Razi loolu la jox, imaamu Razi dafa wax ne innahum fi lwaqti axyaun ka anna Allaha taala axyaahum li isaali thawaabi ilayhim. Nee na wa teg ci nag wa hada qawlu akthar al mufassirina, li ëpp ci mufassirin loolu la ñu wax. Waaw, maanaam bu ko defee kon loolu ba tey gis naa ne mat na ci bàyyi xel. Am na yeneen ay yoo xam ne mën nañ ci taxaw, lu ne xataa idaa jaa ahaduhum al mawtu qaala rabbi irji'uun la'alli a'malu saalihan fiimaa taraktu kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'asuun. Ba ci li ci borom xam-xam yi wax yu ci bari bari yoo xam ne tegtale ne gaa ñi fi jóge nii dañoo nekk ci geneen dund, te am nañ da ci am ñoo xam ne dañoo am rapport ak adduna bi ñu ne, ni ko yonente bi ak gaa yu baax yi siddiqoon yi. Ginnaaw suhadaaw yi lañ wax fii, suhadaaw yi moom am na ñu leen féete koo xam nga ci daraja. Léegi an'ama Allahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa suhadaa yi. Nekk noonu waxoon na xadis Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu bi nga xam ne moo nekk ci musnadu Abi Ya'la, dégg nga, ak Majmau Zawaid borom Alhaythami indi na ko, dégg nga, ak Imtaaul Asmaa bi maali nabi sallallahu alayhi wa sallam min al axwaali wal amwaali wal xafadati wal mataabu al muqrizi, dégg nga, indi nañ ko wax ne al anbiyaau axyaun fi quburihim. Te bul fàtte ne Majmau Zawaid fi ne Iraqi moo ko ne, dégg nga, maanaam moo ko taxriir daal, mën a ne mook Ibnu Xajar al Asqalaani, dégg nga. Kon al anbiyaau axyaun fi quburihim yusalluuna. Waaw, loolu waxoon naa ci la ca yeneen ak yeneen borom xam yi liñ ci waxaat ginnaaw bi, wax ne di yemuñ ci sax julli, dañuy def yeneen def. Xadis bi Haythami indi na ko, wax ne Abu Ya'la moo ko nettali ak al-Bazzar, daal ne rijaalu Abi Ya'la thiqaat. Ibnu Xajar itam wax na ci lu gën a gudd, ci yu gën a leer itam, wax ña ko solo ñëpp, tawsiq leen itam. Loolu damay bañ mu gën a gudd. Maanaam wax na itam Bayhaqi tasxiix na ko. Waaw, man nag gaa yu mujj yi, gaa yi nga xam ne ay wahabi yi nga xam ne moom waaye dañuy jaxase rek ci xadis, ñooñu du ma tudd seen tasxiixaat, waaye ñooñu am na ñu ko tasxiix, xam nga. Mi nga Suyuti itam ci yaakaar naa Mirqaatu Suud, loolu gisuma ko, waaye wax nañ ne maanaam wax nañ wax na fa ak tawaatur ci axbaar yi nii ak xadis bi ak mboolem sawaahid yi maam ne nga mi nga ko.
Moo tax kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem gaa yu baax yi ak mbooleem doomu aadama yëpp dañuy am geneen dund goo xam ne mooy dund bar sax. Waaye nag yonente bi dafa am, dégg nga, ak jokkaloo ak jokkoo gu muy jokkoo ak adduna bii, dégg nga, moog mboolem ñi ko donn dëgg-dëgg donn. Loolu moom mooy li sax, mooy li wér. Ibnul Qayyim itam ci kitaabu ruux waxoon naa ko, maanaam indi na fa yu am solo yoo xam ni wax na ne maanaam yonente bi ak yonente yi rek suuf du lekk seen yaram, te itam yonente bi ci moom daje na ak ambiyaaw yi, jiitu leen ak julli ca baytul muqaddas ak ca asamaan ya. Seydina Musa itam romb na ko muy julli. Yonente bi nee na indi na fa yu bare bari moom si moom Ibnul Qayyim yu bare bari wax ne yonente bi itam foo ko nuyoo mu fay la ab nuyoo ngoog ak yeneen ak yeneen. Fi ne kii Bayhaqi sax bind na ci ab téere fi ne mooy xayaatul ambiyaa yi ba'da wafaatihim, yaakaar naa noonu la ko tuddee. Bayhaqi nag mooy xaatimatul xufaas moom. Waaw, moom xaafis la boo xam ni moom ku ko nangu la da nga ko respecté. Kon daal Mbakke loolu la bëggoon a saxalaat. Maanaam waxoon naa léegi ne ki fi jóge itam fi ne day gën di yéeg ay daraja. Loolu maanaam xadis yu bari da ko tegtale, man sanna sunnatan xasana kaana lahu ajruha, dégg nga, wa ajru man amila biha, ak lu mel ne ida maata al mu'minu inqata amaluhu boobu, sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafa, ndax dafa am bunt yoo xam ne da leen fay fekk ci ay tuyaaba yoo xam ne ak mooy li ma wax ne naktubu ma qaddamu wa athaarahum, ma jeexiti jëf yi. Loolu it ba tey nag day tax ñu gën a yëg ay daraja. Kon loolu Mbakke laa bëggoon a indi waat. Maa xamul ba xam fàtte naa leneen déet, waaye maanaam man daal li ma bëgg a jeexale bokk na ci nag mooy fi ne bari na ci yoo xam ne fi ne moom xëy na bu la neexoon sax mën na dem ba dajale ko. Mooy bari na fi ne tey xadis yu tegtal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day gis, maanaam xadis yi nga xam day wax ne day gis kanamam di gis ginnaawam, loolu moom mi ngi ci Buxaari. Waaye loo xam day maanaam loolu mënees na ca tegtalu, même xadis boobu rek mënees na ca tegtalu gis ne yonent bi maanaam day gis adduna bi ak di jokkaloo ak moom. Day dégg itam fi ne ma anta bi musmi'in man fil qubur, waxoon naa léegi ne loolu yéefar yi ca la ko wax ak la ma ca waxoon léegi, xëy na du ma kii, waaye day xam ne loolu ci yéefar yi rek la yem. Mooy dafa am ay xadis Buxaari nettali na ak ci boo xam ne xadis boo xam ne amul laam-laame, mooy ginnaaw xare Badar, xam nga dafa ñëw jàkkaarloog yéefar yi moom yonente bi naan leen hal wajadtum maa waada rabbukum xaqan. Seydina Omar yaakaar naa moo ko wax ne ko, xadis bi sax xadis Seydina Omar la, moo ko wax ne ko ñoom ndax ñu ngi lay dégg, mu ne ko te fekk am na benn riwaaya boo xam ne Buxaari moo ko nettali boo xam ne yonente bi neen day tudd seen tur, yow fulaan, yow fulaan, yow fulaan, di leen tudd kenn ku ne mu tudd la ne leen ndax leen Yàlla digoon gis ngeen ko, man de li ma Yàlla digoon gis naa ko. Seydina Omar ne ko waa ñi nga xam ne faatu nañ ba médd ngay wax ak ñoom, mu ne leen walladi nafsu Muhammadin bi yadihi ma antum bi asmaa lima aqulu minhum. Loolu mi ngi ci Buxaari. Maanaam yonente bi daa giñ ci Yàlla ne li may wax de ñoom moom gënu leen a dégg li may wax ci ñoom ba tey li may wax ni dañ koo dégg, maanaam bu ñu leen ko gënta dégg de yéen gën leen koo dégg. Loolu am na yeneen yoo xam ne man ba tax na borom xam yi ba tey wax ne léegi ñu yemale ko, am na yeneen yu ñu ci tegtaloo. Yéen di wax ne inna lillahi malaikati sayaaxiina fil ardi yuballighuuni an ummati salaam. Malayka yoo xam ne su ma leen sàkk foo jullee ci yonte bi rek wala nga ne assalaamu alayka ya rasulullah, ñu dem yóbbul ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte am na wax sax yeneen riwaayaat sax yoo wax ne de moom yonte bi da koy dégg fa mu ne, am na ñu ne kaddu gi lañ ko yóbbul la ko daal dégg na nga ko waxee. Loolu mel ne xadis bi ma wax ni al imaam al xaakim ci mustadrak nee na wér na te ci ala shartay al Buxaari wal Muslim. Haysami itam wax na ci lu mel noonu, wax ñeneen ñu ko nettali Bazzaar ak wax na rijaaluhu rijaalu saxiix. Ba tey kon am na yeneen yu bare bari yuñ ci tegtaloo. Ci misaal Seydina Isa saa yu wàccee ca mujj jamono, xam nga yonent bi nee na xadis bu gudd la, waaye ca mujj ga day ñëw ne ma yaa Muhammad la ajabtuhu, nee na bu ñëwee ne ma yaa Muhammad fa ajab la ajabtuhu aw kama qaal. Xadis bi boobu ba tey Haysami wax na ne Abu Ya'la moo ko nette, waaye rijaaluhu rijaalu saxiix. Waaw, ginnaaw yonent bi nee na boo waxee ma tontu ko, loolu ba tey ak yu mel noonu daal ñoom lañ ci tegtaloo. Kon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi maanaam sëñ bi maanaam ci dund gu wér la ne sëñ bi la lay wax, moo gën a dund sax dama jégal dund gi. Léegi nag dund gam ne bu daa wuute dund àdduna gi sëñ bi, Loolu mooy xam. Te yonent bi itam Yàlla da ko jox sëñ bi lu bare bare bare, mooy xalifa suñu borom bi gën a kawe, maanaam wuutu suñu borom ci inni jaa'ilun fil ardi xalifa jooju mu wax moo ci gën a wér, mooy ki ko gën a mate. Waaw, inna ja'alnaaka fil ardi xalifa. Suñu borom jox ko lu bare bare sëñ bi ci ay may yoo xam ne yaakaar at yëpp def naa ci jotaay yoo xam ne mënoon naa ko indi waaye damay bañ mu gudd. Suñu borom wax hada atauna famnun aw amsik. Ko sëñ bi yor na lu bare bare, am na ñu ko doon itam ba ñoom it loola yonte bi xéewal yooyu ko suñu borom jox lu bari, suñu borom jox leen ci ay ambiyaaw ak ginnaaw ay awliyaaw. Ñooñu nag sëñ bi nga kon loolu laa bëggoon a leeral foofu. Mu ngoog am na itam xam naa loo xam ne itam moom waaw loo xam ne waxoon naa ko démb moom mooy jëmmi yonente bi moom lépp loo xam ni suñu borom may na ko ko maanaam te amut lu ko taxsiis, borom xam ne dañuy wax ne loolu dañuy jàpp ne maanaam yëmut ci moom. Waaw, loolu moom waxoon naa ko démb. Loolu waxoon naa ne ku mel ne Seydina Abdullah ibnu Abbas loolu la ci wax, loolu la jàpp. Borom xam yi nettali nañ ay waxam ak ku mel ne Alxasanul Basri ak Omar ibnu Ubayd ba ci mu'tazila yi, Waasil ibnu Ata al mu'tazili ak ña ko topp ak jabaa yi ak ña ko topp ak lu baree bari nag ci ay borom ci ay mufassiroon yi ak ñu baree bari itam ci muhaddisuun yi ak ñu baree bari ci fuqaha yi ak ñu baree bari ci mutakallimoon yi. Loolu lañ ci wax. Yooyu it mënoon nañ ci indi ay misaal waaye damay bañ mu gën a gudd. Am lii nag boo gisee ma ci am taxawaay yi te di ci dëgër mooy sëriñ bi ci boppam nag daa mel ne lii la jàppoon ndax da ko def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bëgg ma ci indi misaal yu bari wala yu indi yu tax waaye asiiru maal abraari gii rek xam nga dangay gis ca mujj ga wax na ne wa minhu salaatun maa salaamin ilayka yaa muna kalkali yaa man nadaahu buxuuru axithni axithni yaa shafii wasilati huna wa gadan yowma alsamaau tamuuru wa qudni min alfujjaari walbaxri gaaniman wa qudni min alfujjaari walbaxri gaaniman ila albarri wal abraari anta bashiru. Seen wax loolu. Fa bashir dawil islaami bi aajilan wa kun muniran bi al islaama anta muniru. Xam nga loolu la ca teg. Daal ca teg ne salaatun wa taslimun min allahi sarmadan ala xayri man tushka ilayhi umuuru ala xayri xalqillahi turran muhammadin shafii alladi kulli yaqi wa yuniiru. Mi nga kon loolu am na ci, mën naa ci indi yenn misaal yu gën a bari nag wax dëgg yàlla sax. Sëñ Mbay Jaxate itam am na ci misaal lool, sëñ Moussa Ka noonu ak ñeneen ñoo xam ne mënoon naa leen tudd waaye du ko jar xëy na ci jamono ji. Moo tax nag yaakaar naa taxawaay yin ci am moom ñu jéem koo xam, jéem ko gëstu, jéem ko tësil te ràññatle ko, bu amee ko ci nar a jaar gëm leneen ñu leeral ko nag ne ko nii la demee, leeral ko, jàngale ko daal. Xam nga mbir daa am yoo xam ne moom jàngale képp moo koy lijjanti ci jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ jàng, moom moo xaw ci biir yoon wi. Waaye tegani mbir ak bàyyi ko ak bañ ko wax ak di ko du mooy loolu moom yaakaaruma ne mbir la. Ndax yii moom téere yii noo xasida yii nii fi ne mi ngi ci loxo yi ñëpp, ba ci salafi yu doy waar yooyu sax mi ngi seen loxo. Moom bu fekkee ne yéen da ngeen moytu lii naa lii demul nii, ñoom mën nañ ko gis wax ne mbir yéen nii la demee.